Barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wér. Man la seen mbokk patriote et compatriote sénégalais Mollah Morgun, di ñëwaat di waxtaan ak yéen ci tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe gu sénégalais di dund, di ko teg ci dëgg, ci xaq bil xaq, di ci xool Yàlla kese, cundung kepp dong. Donc bu fekkee fii ngeen bëgg, fa ngeen bëgg a déggee dëgg, dëgg gu raxul parparloo, bu raxul fenn, bu raxul calcul culinaire, lu ñu lekkoon, lu ñu naan, fi ngeen koy déggee. Parce que on est libre, autonome, digne, intègre, bëgg suñu réew te faruñu ci fenn. Loolu moo ñu libéré nii, ñu am sañ-sañu wax. Nguur gu ñëw, ñu am sañ-sañu duut la baaraam. Kon nag lu ku nekk góorgóorlu ba am sa indépendance bopp, sa autonomie bopp, gëm sa bopp, gëm ni fii Yàllaa fi nekkal ñépp. Boo ko defee rek, c'est très facile, da ngay nekk sa jàmm. Ku ñëw di nga mën a wax ak moom. Waaye buñ la takkee buum, nga doon xaru benn nit ak fu parti bu mu mën a doon, militer foofu, nekk fa di leen nëbbal seeni gàkk-gàkk ak seen lëndëm ak seen tilimaay, loolu tu deviens faux. Ngay dund ci àdduna doon ku faux pour faire plaire à quelqu'un, il faut être malade pour le faire. Donc ñun, on n'est pas dans ça. Donc dañuy wax dëgg, donte dañuy rey, di wax dëgg te Yàlla rek tax, di gis xoolee nit yi comme ay jaamu Yàlla, xoole wuñ leen leneen, comme ay jaamu Yàlla. Buñ leen waree duut baaraam, dañ leen di duut baaraam, wax leen lu ñu yëg. Kon boobu ba léegi yéen a ngi gis taxawaay bi. Ku xam nag xeexu Mollah, xam ni il est très stratégique. Dafa am xeex yoo xam ne bu fa tollee, lépp lu mu yor da koy fëgg. Am yo jamono joo xam ni day calme, am na jamono joo xam ni bu gisee lu ñu war a jàpp jàppale, da ciy jàppale. Des fois jamono joo xam ne bu fekkee ni dafa war a attaquer, day diluer. Am jamono joo xam ne nag moom day tàng jër jër jër, saaga ndey, xëpp ci kaani, boyal ba mu ba lumb, amul tiit, amul lu muy ragal, amul lu muy arrière. Donc moom mooy moo ñëwaat. Amoon na fi, ça fait presque 8 mois wala 10 mois ci ginnaaw, bu fi ba mu fi tàngee ba ma songu nguur gii, Sonko ak Jomaay, maa ngi ma leen dara. Jamono jooju noonu metti lool, ma nekk di bàcc ba mu ma miiri di yëngu, dara amaatul woon, ma def calme. Ba bu muy mujj ñëwaat ni, il y a eu mort d'homme, nit moo dee, bakkan dafa fort. Politiciens yi nag ñoom dañuy fekk nit ku dee, ñu daggate la, lekk la, naan sa deret. Parce que politicien weesuwul mu am ci biir université, ñu dugg fa, fekk fa étudiants yi, waruñu fa dugg, un, parce que dañu violer lu ñu naan violer les franchises universitaires, waruñu fa dëgg dugg, un. Képp kuy gor war nga metti lu loolu. Waxuma la songo ay étudiants, gaañ leen, toj seen bopp yi, ñii di daanu ci fenêtre yi, ñuy taal université. Ñaar, képp kuy gor danga ko war a mettitlu, rawatina nag benn nit dee ci, xale bu ndaw am avenir. Mais du tere am na politicien ak ñuy ànd ak politiciens yi, xaj yi, ñuy xool nuñ ko légitimer ak nuñ ko rafetalee. Ñooñu ay nitu safara lañ. Ku leen topp yaa ngi safara, ku leen di bégal yaa ngi bégal nitu safara. Yàlla bu ñu bégal ay ñu foo, Yàlla bu ma bégal nit boo xam ni dafa gis dëgg du ko wax ndax am ku mu ragal wala ku muy sàmm. Kooku bu ma ko namee bégal, Yàlla na ma Yàlla xalak. Man jóguma pour faire plaisir ay ak nit yu faux yu ma xam ne dañoo faux ba ci kanamu Yàlla dañoo faux. Parce que ku gis loolu lépp, violer les franchises universitaires, wàcc fa 20 000 policiers, ñu dugg fa di massacrer des étudiants, ba ñii di daanu, ñii di toj, ñii di lépp toj, bët toj, loxo, lépp ñu def ko, sang bi coulé foofu à flot, ba nit yi di daanu ci ay fenêtre. Am ñu taxaw ne yeeyaay ay naafeq yu bon, nitu safara, du ñu nitu dara. Nitu safara Yàlla bind na ko, ñu bokk ak ñun, jaxasoo ak ñun, fekk nit safara lañ. Na oui, je réitère mon soutien à Sonko. Kii naan man de, ñii di jéem a rafetal. We don't give a fuck about ñoom lu ñu réitéré, suñu yoon nawu ci. Ku ñu seen réitéré, joxuñ nit yi lekk, fay ñu suñu facture. We don't give a fuck.
Nañ réitérer seen kii ci jalaal, ci jaxanama wala dajal, ñoo xam. Nañ dem réitérer seen confiance ci dajal. We don't give a fuck. Seen yoon naw ci. Du tey ñun lu ñu war a wax dinañ ko wax. Te Sénégal dafa war a am ay représentant la tax wax lu ñëpp di dégg. Nekkal fi nation bi kese. Nekkee fi nation bi. Ay xale yu ndaw di tëb quatrième étage ndax seen néeg yi lañ ubbi sànni fa lacrymogène, muy saxaar lii di tàkk, ñuy tëb di daanu. Ay nit yu naafeq. Ana soutien mooy Sonko, keneen Diomaye. Ñooñu ñuy def nag laay saaga seen nday ñoom. Ñooñu ñuy soutenir sax laay commencé di saaga seen nday ñoom. Dina woon ne ñi ngi soutenir sax léegi laa gis nga semaine bi yëpp maa ngi daggal seen nday ñi ñuy soutenir. Parce que dama ne ñi ay dëmm lañ quoi. Il faut mu am ay sadique yuy saaga seen nday ñoom. Wala ñi ñuy soutenir ay dëmm lañ. Dañoo échoué. Parce que dañoo ñëw gëmloo Sénégalais monts et merveilles. Comme ni ñu koy defee populisme, moom la ñëpp nguur yi fi jaar yëpp moom lañ def. Abdoulaye Wade dafa def populisme ba jël réew mi. Parce que dafa ñëw ne Abdou Diouf jamono jooju, ay Abdou Diouf, yow bu nga yore nguur gi ba léegi policiers yaa ngi grève, gars yi rey nañ ci ay nit, nangam ak nangam. Loolu moo tax Ablaye Wade ñëpp fu mu romboon ñëpp topp ko, ay millions wu nit. Ñun fekke nañ jamonoy Ablaye Wade, pour gone yi xamul. Moo tax boo gisee bu Sonko da ngay ree, parce que bu Ablaye Wade mat na ko junni. Ablaye Wade fu mu juuxu woon laa wax koñ ba day fees dell, paa yi di jóg, maire yi. Ablaye Wade ñëw toog, ba mu toogee lu ko fi jëlee? Ay gourdin moo ko fi jëlee. Macky Sall moom it joué populisme ci moment bi nga xam ne Ablaye Wade am na problème ak askanam, mu utiliser loolu noonu, yor discours dinaa def lii, man boo ñëwee nangam ak nangam, gars yi ñëw jël ko parce que maa fi sës mooy tax a falu. Ba mu ñëwee it moom ay gourdin la fi moo ko fi jëlee. Y a eu toujours eu des morts d'hommes. Ñii itam ñëw ci populisme. Moment bu Macky Sall nekkee ci problème, ñii ñëw yor seen discours populiste, des promesses de changement, de changer un système. Bu ñu ñëwee, des appels à candidature, fouraas, des déclarations de patrimoine. Lu ñëpp dañuy def, ñëpp ay def déclaration. Président Assemblée nationale, man Sonko dama koy def. Président bi, après les caisses noires daf fiy jeex. Xool, xoolal rêve yooyu. Toujours du populisme. Xoolal rêve yooyu noonu. Kooku wax naanaan caa sama àdduna ne rafet na, neex na, ndeysaan. Parce que jox nit ay confiance, ndekete ñu ñëpp seen dara yittelu leen lu dul nañ jël nguur gi rek. Ñoom nañ yoot ba jël nguur gi, nañu fen Sénégalais yi, nax leen, foowee seen xel yi ba ne nuus ci nguur gi. Bu ñu paree nag, wan leen ñun ay nit lañ rek, ñun ay politiciens lañ, ay xaj lañ, ay kuti mbow mbow lañ, nañ jël pouvoir bi. Avec ça, Yàlla def ni nattoo leen ay vidéo lañ ci doon def, appel à candidature, fouraas, déclaration de patrimoine. Ba nii Sonko kenn gisul déclaration de patrimoine am. Président Assemblée nationale gisuñu déclaration de patrimoine am. Président de la République lañ fi gis déclaration de patrimoine am. Point. Ñeneen ñëpp te moom moo ne woon même directeur agence yi dañuy def déclaration de patrimoine, même directeur direction yi dañuy def déclaration de patrimoine. Fouraas, kàcc kese. Booy bu ñu ñëwee dañuy abroger amnistie bi, fouraas. Caisse noire dafa xaram, du ñëwee dootul am ci réew mi. Mu ngi am ci réew mi, ñu ngi koy lekk ba lii. Moom lañ daggalee ni Macky Sall doon wax la ñuy def, moom lañ daggalee gars yi pour billet Makka, ay billet Makka yi ñu maye président bi. Ndeysaan, ñu ne rupture. Golo yi la ñuy foowee, golo yi la ñuy foowee di wax rupture. Rupture amu fi, rupture. Ba léegi ñu ngi joxe ay billet Makka, di joxe ay enveloppe, muy lu garaaw. Caisse noire, loi criminalisation de l'homosexualité. Mu ne bu ñu ñëwee ba la ñu joxe majorité Assemblée nationale, dañuy criminaliser loi, créer loi sur l'homosexualité. Furaas. Léegi wax leen ma lan lañ ñu mus a wax luñ def. Wax leen ma lan lañu, question la boo xam ne nag ci kenn tontu, lan la ñii mus a wax ñu def ko? Appel à candidature, furaas, kàcc kese, duuli kese. Déclaration de patrimoine, duuli kese, amul. Abrogé loi amnistie, duuli kese, amul. Caisse noire, duuli kese, amul, ba léegi mi ngi fi. Loi sur la criminalisation de l'homosexualité, duuli kese, amul. Suppression des fonds politiques, duuli kese, amul. Ñu ne dañuy dajale, def benn dajale, rationalisation des dépenses, amul.
Ñu ne direction yi dañ leen di dajale, supprimer yenn direction yi, agence yi, amul. Bu ñu leen bàyyi woon ba suba, benn bu gën a ndaw kuy lappi-lappi rek ne ko léegi discours Sonko yi moom mat na 100 000 wala 1 million, ne ko ban lañ ci mës a wax buñ def ban nga bul ko xaar, demal nga préparer, nga jox sa jabar mu dem nduggi marché ñëw di togg ba bi ngeen koy lekk, ba bi ngeen di naan jus, kooku du la ko wax. Amul benn bu ndaw boo xam ne wax nañ ko, def nañ ko, amul. Lépp fen, lépp fen la. Populisme, loolu la ñuy woowee populisme, naxal ña nga nekkal pour mën a jël li nga bëgg, point. Donc amul dara, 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 dara loo xam ni Sonko wax na ko mu am. Du appel à candidature ñoo ko waxoon buñ toogee, amul. Déclaration de patrimoine ñoo ko waxoon, gisuñu ko. Abrogé loi amnistie, dañuy duuli kese. Caisse noire, duuli kese. Loi criminalisation homosexualité, duuli kese. Suppression des fonds politiques, duuli kese. Suppression des agences bi nga xam ne bu ñu faloo ba pare la ñëw biir Assemblée nationale ne dañuy supprimer ay agence ba wax tur yi, duuli kese. Ba léegi ñooñu ngi lekk salaire. Donc direction yi pléthorique yi ba léegi mi ngi exister, dara amu ci. Donc ak leneen ak yeneen yu mu wax yépp, amul benn. Donc j'ai posé ça aux Sénégalais, ñi ngi seetaan, amul kenn ku tey ne wax nañ bii am na. Zéro réalisation, mensonge dérisoire du début à la fin, amul leneen. Donc kàcc kese lañ jox Sénégalais yi, ñu lekk ji ba suur. Léegi nag loolu lépp ñoo ne woon ci opposition bi di wax, ñu ne ah, ñii ci opposition bi lañ ne, yoruñu pouvoir, donc nañ leen xaar ñu ñëw toog. Ñu ne yooyaay ñii dinañ njëkk a réaliser lu ñu waxoon, ñu jox leen majorité Assemblée nationale. Ba léegi criminaliser wuñ homosexualité. Yàlla bu dara tawul nag di leen toroxal ci bëccëgu ndar kàmb ci kanamu Sénégal yépp, di won ni fen baaxul. Li Sonko fen, duul yi mu fi def, ñuy tegu ba léegi tooy xepp. Yàlla ne léegi xaar, góor jigéen yi nekk ci réew mi làqutu woon di mel ni tulleeg male, ba tey jàpp nañ, tey jàpp nañ góor jigéen Touba. Démb jàpp nañ góor jigéen, bërki démb jàpp nañ góor jigéen, bërkaat démb góor jigéen ñi mel ni ba pare. Lu gën a garaaw, ñoom ñëpp sida ci réew mi, ñoom ñëpp sida, ñi yor jabar, ñi yor ay doom, ñoom ñëpp sida, 80% yëpp sida nekk ci réew mi. Pour Yàlla woon ni Sonko booy fen duul askan wi ma wala man Yàlla xaw ma ñoo mën a fen, man mënoo maa fen. Yaa waxoon ne di nga criminaliser homosexualité, dinaa la weer ci bëccëgu ndar kàmb ci xale yuy juddu sa tey sax ñu xam ni yow fenkat nga, doo wax looy def. Assemblée nationale bi léegi mu def fi 2 ans ba suñ jonn Yàlla tey criminaliser wuñ ko. Yàlla mënoon na nëbb lool de, mënoon na góor jigéen ñi am criminaliser wuñ, góor jigéen bañ a génn, mais Yàlla ci boppam moo mujjee maar ci kàccub Sonko yi, mu ñëw génne góor jigéen yépp ñu wili pandaw. Chaque jour ba tey, tey, tey jàpp nañ ay góor jigéen Touba, démb jàpp nañ ay góor jigéen, bërki démb jàpp nañ góor jigéen, ay ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Ba pare dañoo sida nag nekk ci biir réew mi. Lu gën a garaaw, ba pare sida ba jamono ji Sénégal y a des centaines de góor jigéen ak ñu sida. Am na ñoo xam ne seen jabar yi sax dañoo sida, ñi séropositif, ñi ngi fees dell ci réew mi. Yàlla mel ni tamit xaar ma massacrer population bi nii, comme ni mu defoon Sodome Gomorrhe, nu leen Yàlla massacrer ci mbirum góor jigéen ya. Yàlla ne xaaral ma massacrer askan wi, ndax du askan woo xam ne la njiit bu bon la ñu am, njiit yu mën a fen la ñu am, njiit yoo xam ne tey jii lépp lu ñu waxoon defuñu ko. Lépp lu ñu waxoon c'est faux, archi faux. Ñuy ay fenkat. Fenkat nag bu baabee fenkat, ki koy ànd ak moom fenkat la. Kii ànd ak fenkat di gis ni boobu ba léegi mi ngi wax day fen, képp kuy gaayinam fenkat nga. Donc ñi ànd ak moom ay fenkat lañ, c'est clair et net. Léegi lépp lu ñu waxoon Sonko wax ñu ko fii furaas, parce que gis nga posé naa question bi, macha Allah, kenn newul Sonko waxoon na lii def na ko. Kenn newul ba léegi Sonko Mollah waxoo dëgg, Sonko waxoon na lii def na ko. Kon ñoom ñëpp ñuy wax ni c'est un grand mythomane, un malade. Sonko, c'est un psychopathe. Maanaam addunaam yëpp da koo fen, da koo kàcc. Te ñun xam nañ ci dara parce que bettuñu. Ñun xam nañ ni Sweet Beauté, l'histoire n'a jamais été racontée. La vraie histoire n'a jamais été racontée au peuple sénégalais. Ñu ci bëri xam lu bari, toog def teg di déglu. Xëy na bés dina mës a ñëw loolu siiw. Kon réew mi fees na dell ak ñu sida, dell ak ñu sida. Ñi jàpp ñëpp góor jigéen ñi, même tey bu ñu jàpp am na ko sida. Te ku ci nekk nee nga yaa ngi ko doon wàll ñeneen, parce que dañ la ko wàll, nga koy wàll ñeneen. Donc réew maa ngi xeeñ sida. Sénégal, réew maa ngi xeeñ sida. Réew mi Yàlla mabbal ko, junni junni góor jigéen ñi commencé génn di weeru. Population bi di laaj Sonko duul yu mu fi duul ba ne yow di nga criminaliser homosexualité, foo ci tollu? Que Dieu te maudit ci fen yi nga fen Sénégalais yi, gëmloo leen ni góor jigéen warutu fi lappi-lappi. Boo leen jëlee Assemblée nationale majorité bi, di nga xeex ñu criminaliser góor jigéen. Fen nga Sénégalais yi, waaye fen nga Yàlla. Wor nga Sénégalais yi, waaye wor nga Yàlla. Ndax sa kàcc, diine gi sax dañoo kontaanoon, jàpp ni li nga wax, boo leen jëlee majorité, di nga xeex ba Assemblée nationale criminaliser li Yàlla moom. Yàlla da ko criminaliser parce que Yàlla dafa màbbal réew Sodome ak Gomorrhe, Yàlla da leen a màbbal. Nga ñëw, nitu diine yëpp fonkoon la ne ah, kii kat nitu diine la. Nga ñëw continuer ba léegi Assemblée nationale yaa fay majorité, li ñu waxoon defoo ko, criminaliser wu góor jigéen. Donc li xew ci réew mi yëpp yow la, ay responsabilité yow da nga cee am, parce que li xew ci réew mi Sénégal ca nga bokk, parce que am na loi boo xam ni yow waxoon nga boo toogee di nga ko def, te boo ko defoon góor jigéen du am. Kon yow ci nga bokk, yow ci nga bokk. Donc loolu kenn du ko ko baal. Diine islam du ko ko baal, christianisme du ko ko baal. Et ñu ngi ñaan Yàlla mu wàcce ko moom ci boppam, comme góor jigéen ni ñuy feeñoo, Yàlla wàccel ko jalaal ci kawam, ci nii mu seetaanee waa ëxlu Sodome Gomorrhe fees dell ci réew mi, di lappi-lappi, dox ni leen neex, ba ñuy wàllu sida, di wàllu askanu sida. Dëkk bi fees dell ak ay séropositif. Muy lu doy waar, muy lu yéeme. Politicien nag, Sonko dafa ñëw pour confirmer ci jamono ne politicien benn lañ, fenkat lañ, nax askan lañ pour mun a jël pouvoir. Moom dafa ñëw gën a confirmer ni politiciens yi, Yàlla nattoo ko beneen nattu encore. Sida gi génn ci jamono ji, réew mi yëpp lam lëmbaajoo ba nga xam ne ñëpp dañoo war a dem def ji test Sénégal, parce que si góor jigéen yi ne day dof, ñëpp dem war a def ji dépistage. Kon comme moom munul criminaliser góor jigéen, na organiser ay journée de dépistage du sida, parce que Sonko moom complice la ci ñi sida. Képp nit bu sida Sénégal ci góor jigéen yi, jàpp leen Sonko complice la, parce que moo criminalisé wul góor jigéen ba góor jigéen yi yor seeni sida di ko wàll seen moroomu jabar, seen jabar yi, ak di ko wàll seen moroomu góor jigéen yi, muy law. Donc kooku, képp ku sida ñii ci kii yi, ci jamono ji, ci ndax ci góor jigéen yi, demal jàpp Sonko, il est 100% responsable, ndax lu mu digge woon Sénégalais yi defu ko. Furaas, kàcc, fen, duul yu tooy xepp. On continue. Léegi loolu yëpp, naafeq yi ànd ak moom, nga xam ne lijjantiwuñu leen, ay nitu safara lañ. Ñun nawloowuñu ku la matul nawle du doon sonoon. Man bi ma wax boobu ba léegi, autorité rek laay wax, parce que ñoom laa ko séqal. Keneen ku mu nekk nga tudd Pape Ndiaye wala Modou wala je sais pas ngay wax, intéressé wu ma, parce que joxuma la sama réew, joxuma la ay kees, représenté wu dara ci man. Donc gisuma la sax samay bët nii, gisuma la, lijjantiwuma la, parce que amoo man benn compte boo ma war a rendre. Ñi ma jox sama réew, xeex ak samay nawle, am ñu ci dee, am ñu ci gaañu, am ndax ay nit ñoo ñëw gëmloo ma ni ñun wute nañu politiciens yi, Ñun ay nit lañ yoo xam ne ni yow lañ mel, ñu bëgg nation bi, lépp lu ñu diggee dinañ ko def, yëfu gor la. Nga jox leen sa kàddu, nga jox leen sa carte, ñu mujj wor la. Ñooñu dëgg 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 da ngay taxaw, doo fi nekk di tardé de naa ay ba gars yi maa ngi jégalu maan. Déedéet, da ngay woon Sénégalais yi ne ñii fenoon, ñii waxoon ba ma gëm, jëf des ñu fen. Da ngay génn wili pande yëpp, Sénégalais yëpp gis ne yow ku dëggu nga, nga taxaw ne leen ñii ma waxoon ci wax kese, ma gëm ko, jàpp ne bu ñu ñëwee dinañ ko def, mu doon fen. Man sama responsabilité mooy ma génn jàkkaarloo Sénégalais yi ne leen ah, ñii de li ñu waxoon defuñu ci dara, lépp ay duuli kese la, ay fen la, populisme la, ay nit yu wayadi lañ, ay nit yu lâche lañ, ay nit ay traître lañ. Donc loolu mooy samay responsabilité ba nga xam ne yowmal xiyaam dinaa mun a mucc ci Yàlla ne ah, yow de askan woowu bokkoon nga ci ñu leen proposé woon ñii. Ah waaw, Yàlla, loolu di dëgg la, bokkoon naa ci kay. Ah, lu tax? Ndax dañoo sonnoon ci ab jamono, réew mi yàqu, ñu dégg ab nit bu génn yor discours boo xam ni nit mun na ci am espoir, nit mun na cee yaakaar ni bu ñu ñëwee changement dina am. De bonne foi ma jàppale leen ci, jàppale bu ñu ñëwee moom affaire yëpp dina dakk, dina am comme ni ñu ko waxee. Ñoom ñoo waxoon rationalisation des dépenses, nañ def appel à candidature, les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, dinañ abroger amnistie, dinañ dindi fi caisse noire parce que dafa xaram, dinañ criminaliser góor jigéen, dinañ dajale ay direction, dinañ supprimer nangam, dinañ def li nga xam ni rationalisation des dépenses. Yàlla na ma ah, ma ne ko waaw, loolu yëpp boo ko déggee yow Yàlla bëgg sa réew, da nga naan ah, ñii de buñ ñëwee te xamoo leen dëgg-dëgg ci wax ga, da ngay am ci ñoom li nga xam ne mooy confiance, nga jox leen ko. Waaw, ñu def 2 ans, lépp lu ñu wax defuñu ci dara. Man ma jógaat, man sa jaam, jàmmaarloo ak ñoom, ne leen waxaat askan wi yëpp ne ñii nii li ñu waxoon yëpp ay fen la. Ñun ñoo ko découvrir ensemble, ñun Sénégalais yi, que ñii lépp lu ñu fi wax ay fen la. Bu ñu fi toogee ba léegi noos lañ fi nekkee, solo ko summi ni suppome, mel ne ay mannequin, wëndaaloo ko, taxawaalu, takki jabar ak njaaloo kese lañ fi nekkee, amul leneen. Donc loolu mun na laa dimbale yowmal xiyaam nga mucc, xam ne ah, ba mu desee jàppale nga leen, waaye ba ñu nekkee ca la leen neex ak lu intéressé wul askan wa, taxaw nga duut leen baaraam, wax leen dëgg, ñépp di ko dégg. Kon ak sa aqulay taalaa, loolu Yàlla mun na la cee dugal àjjana. Yow mun ngaa dugg àjjana parce que ba mu mettee ba ngay ragal ay wax dëgg bi, ndax dangaa ragal ku la saaga wala dangaa ragal ku la fenal wala sosal, bu la jaralee nga nëbb dëgg ji, xawma yowmal xiyaam lay wax. Man day dinaa ko wax tey, waxaat ko: Sonko nous a menti, Sonko daf ñoo fen. Lu mu wax yépp avant moo doon fen yu balaa moo doon premier ministre wala balaa moo ñoo yor nguur gi, lépp ay kàcc la, yépp ay duur yu tooy xepp la. Maa ngi koy wax ci di jël see Yàlla def ko seede, lépp lu mu wax ay fen la, dara du ci dëgg, dara defu ko ci, c'est le contraire. Rax ci dolli encore lu gën a grave mooy ci waxam ak toujours waxam laay wax de, mu ñëw taxaw nii ne Macky Sall dans le populisme encore, way étudiants yi ngeen di policiers yi di dem dugg biir université di massacrer ay étudiants, di leen gaañ, du dëgg du yoon, parce que tout simplement étudiants yi du ñuy bandi. Ñun ah, kii défendre na étudiants yi, macha Allah. Ah, kii de bu ñëwee seen nguur, ñoom bu ñu ñëwee, benn policier wala homme de tenue du dugg biir université bay massacrer melentaan, waxuma laa sànqalañ ba naan da ngay rey étudiant. Ñëpp applaudir vraiment. Mu des lu jëf, ñu porter leen ci magistrature ak ci suprême, ñu toog. Ah, à notre grande surprise, ñu yeewu gis ay chars de combat, gis ay auto blindé de la police mat des centaines di dugg biir université. Ñu ah, ñun ci gént la ñu nekk wala est-ce que lii dëgg la? Képp kuy gor ñoppati boppam ne attends, ma xool ba xam man maa ngi existé, man maa commencé dof wala ñi ma ko seqaloon ñoo mun a noonu ay workat ba mu toll leen fii.
Ak seen kàddu respecté wuñ ko, parce que bokk na ci naafeq lu Yàlla wax ci mandargay naafeq, kuy wax te du jëf. Donc tey jii ci dictionnaire Yàlla, Sonko naafeq la, parce que lii yëpp moo ko doon wax. Diomaye waxul de, Sonko moo ko doon wax. Donc Sonko am na mandargay naafeq, bokk na ci wax te du jëf. Loolu Yàlla moo ko bind. Moo ne ci naafixoona, boo demee ci sooratul naafixoona googu, da nga fay fekk kuy wax te du ko jëfee. Kon mandarga la bu ñu Yàlla bindal, mu leer nañ, ñu gis ko ci waa ji, parce que lépp lu mu wax defu ko. Kon kooku naafeq la. Loolu Yàllaa ko wax, du samay wax. Kon Sonko naafeq la. Léegi alors, grande surprise, ñu gis ay nit dugg ci biir, ay policiers armés jusqu'aux dents, dugg biir université. Ndax lan? Ay gone yi laaj bourse, ay gone yi réclamer pour ñu fay leen seen bourse. Te kooku noonu Sonko daf ne woon: est-ce que doo étudiant buy réclamer bourse war na tax Macky Sall di leen yabali policier? Waxi Sonko ba léegi de. Est-ce que étudiant yuy réclamer bourse war na tax Macky Sall di yónnee ay policier ñuy dugg université ba di leen di massacrer, te ñuy ay étudiants simple, duñu ay bandits? Waxi Sonko la de. Ki wax loolu moo ñëw yor état, moom ak doomu ndeyam, ñu jël seen ministre, ministre boo xam moom moo ko choisir moom ci boppam, Bamba Cissé, moom moo ko choisir. Sonko sa Diomaye choisir ko. Mu ñëw jël Bamba Cissé, moom avocat am boo xam ne séq nañ lu raw ay li ngeen foog. Am na leneen lu ci ne loo xam ne yegsee guñ ca. Pour l'instant dañuy nekk ci problème bi, mais dañ leen wax benn complicité bu existe entre ñoom boo xam dafa dépassé ay affaire ay avocat ak nangam ak nangam. Dafa am len, dafa am ay blanchiment de capitaux sax mi ngi ci biir, mais loolu dinañ ci ñëw. Blanchiment de capitaux sax mi ngi fa, mais loolu c'est très profond, dinañ ci gën, dinañ ci ñëw. Y a du temps, incha Allah. Ñi ngi fi ak ñoom, ñi ngi fi ak ñoom. Luñ fi puub rek, ñoom dinañ ko buub. Donc Bamba Cissé boobu noonu, Sonko moo ko choisiral boppam, def ko ministre de l'Intérieur, ñëpp applaudir. Mu ñëw, même pas 6 mois, y a eu mort d'homme, un étudiant massacré. Lépp la ñu toj, lépp la ñu damm, xol, cerveau, lépp. Parce que fenêtre yooyu, ñetti nit ñoom ci seeni wax nee na ñetti nit ñoo fa daanu. Enquête yi pare na, ñoom jot nañ enquête yi, waxaguñ leen ko. Enquête yi jot nañ ko, ñoom ñi ngi leen di xaar nag, ñi ngi xaar Bamba Cissé de. Man damay jot ay information ci kaw. Sànq laa coupé kenn téléphone bu may live nii lañ doon wax. Kon sinon dinaa la wax ñaata minute lañu waxtaan. Nee na ma enquête yi pare na, bouclé nañ ko, dig jox na ko autorité yi. Am na ñett ñu daanu. Ah, mu ne waa fenêtre yooyu ñett daan nañ ci. Kenn ki dafa damm, xaw ma tànk yi ñoo damm. Kenn ki lañ ma wax ne ma booy boobu ci ñu daanu foofu la, parce que dama foog ne woon kenn kese. Ci biir enquête yi di ngeen ko gis, dinañ génn, dina génn. Ñett lañ wax ne ñoo daanu ci fenêtre yi. Ne am na koo xam ni dafa damm, tànk yi ñoo damm. Am na koo xam ne xaw ma tànk yi ak loxo yi damm. Abdoulaye Ba boobu ci la bokk ci ña daanu foofu. Mi ngi ci biir enquête yi, ca la di wax, te di ngeen ko découvrir incha Allah bés bu génnee. Di ngeen gis information bi ma leen di wax ni nan lay nara mel ci réew mi. Mais lu gën a grave tey jii, malgré tout, Sonko lu nekk la wax Macky Sall pour mu démissionner. Étudiants yi bu ñu amee, Sonko dafa na démissionner parce que lii yorul, mënul yor réew mi. Tey ñoom seen biir kenn démissionné wul, te y a eu mort d'homme. Léegi saaga ak manque de respect bu ñuy def ci Sénégalais mooy malgré dañoo échoué ci lii, dañoo trahir la conscience populaire, li ñuy waxoon defuñu ko. Mais lu gën a grave mooy kenn ci ñoom bougé wul d'un iota. Ñu def commande, ñu commandité ñooñu di force de l'ordre, de défense et de sécurité, dugg bi université, massacré ay étudiants, kenn daanuwu ci, relevé wuñ kenn, dàquñu kenn. Mooy qui ne dit rien consent. Ñun ñoo leen yónni. Ñoom Sonko ak Diomaye dañu bëgg a woon ni ñun ñoo yónni ñii pour ñu massacrer leen. Bu fekkoon def nañ loo xam ne du suñu bëgg-bëgg ak suñu sago, kon dañ leen fiy relever. Relevé wuñ benn chefu force de défense et de sécurité, dàq ñu kenn. Ministre ba mi ngi toog ni guy, Xalaatuwul sax démission, nee na leen fuck you, yéen ñëpp fuck you. Waaye seen ndey yi baaxul, seen baay yi baaxul, yéen doo leen dara, dañ leen di rey et puis dañ fiy toog. Kenn démissionné wul. Du force de défense et de sécurité yi ñu fi jële. Bamba Cissé démissionné wul, te crime la def, lu mu def crime la, nit a dee. Te ñoom bu doon gor lañ sax duñu, ñoom ñooy démissionné, parce que luñ discours bu ñu fi amoon ak lii, c'est très différent. Donc bu doon ay gor lañ, mais ay jaam lañ, deretu jaam moo nekk seen deret. Billahi, bu doon man ngor gu may woote, ma discours li fi di Sonko discours lii am fi, bu doon japonais yi, coréens yi dañuy taxaw, da ngay gis américains yi, seen policiers dañuy taxaw di démissionner, parce que y a eu mort d'homme, te li ñu waxoon defuñu ko ba nit dee. Nga gis policier bu ñëw démissionner, commissaire New York, gis nañ commissaire bi démissionner. Chine, gis ngeen gars yi ni ñuy démissionner. Bu dee Japon sax dañuy def kirihara, xotti seen biir yi, des fois ñu ñëw taxaw démissionner. Ñoom ñoo dañuy démissionner. Mais dëkkub jaam yi, dëkkub gor la de, dëkkub jaam yi, dëkku esclave yi mental yi, dëkku ñu xam ne ay baadoola lañ, lekk alal rek moo leen ñor, bëgguñu seen askan, ñooñu duñu démissionner. Donc benn policier jëlewuñ ko fa. Ministre bi nga xam ne moo causé lii démissionné wul. Recteur université bi wax ne nañ ko yónnee ay policier mu massacré étudiants yi, démissionné wul. Donc ñoom ñëpp a ngi toog ne salaw. Ba pare, lu gën a garaaw, ñu nag bu woon ñëw jël Sénégalais yi di leen saaga ay ndey, foog ni Sénégalais yépp seen yaay dafa jur ay doom yi mel ni ñu tekkiwul dara. Donc ñooñu seen yaay yi ñoo jur loolu. Waaye yaay yi yëpp nekk Sénégal bonuñu. Am na yaay yu jur ay doomu bañkat yoo xam ne bu dëgg jotee dañ la ko wax, buñ gisee lu dul dëgg dinañ la ko wax, bu jaarul yoon dinañ la jaarale yoon. Loolu am na tam Sénégal. Yàlla jëlul xalak yaay yëpp ñu jur ay xar, ay bëy, ay mbaam sëf yoo xam ne dañ leen nampalee soowu xar wala soowu bëy wala soowu mbaam. Ñooñu cerveau mbaam la ñu yor, soowu xar, soowu bëy, parce que loolu lañ naan. Ñi namp soowu nit dañoo nite, bu ñu gisee lu dëgg dañ koy wax. Donc amul, Sénégalais yëpp gis ngeen, amul benn démission. Ay dëmm yu toog bëgg nguur di noos ak naxasaale, ñu rey ab étudiant ci rey bu ñaaw, gaañ ay centaines d'étudiants, kenn démissionné wul. Léegi nag, pour des affaires yoo xam ni sexuelles, ay ñam kii ñam kaa, am ñu am ay preuve, am ñu am lu ñu téye, am ñu xam dañ leen sax, maanaam dañoo jàpp ne dañoo xel ñaar ne yor nañ information, muy Doro Gaye ak Madiambal Diagne, que Sonko dafa jàpp ne ñii yor nañ ay information am ci mig mag yi mu yàgg def, ci dugg guddi yooyu noonu, ci iri cagga ji ak ci nangam boo xam ne xam nañ jigéen yu bëri yoo xam ne ci moom ci bilan am la bokk, ci ay yenn doom yi ñu naan jur na ko fii Thiès, am na bu mu jur fii, am na bu mu jur foofu. Mu jàpp ne ñaar ñii jot nañoo liggéey ak Macky Sall, am nañ ay information am. Kenn ki muy Madiambal Diagne, moom dafa jàpp Sonko, moom daf ko jàpp ni Macky Sall yàgg na ko joxi information, moom xamal na ko bu baax. Bu dee Doro Gaye la, dafa jàpp ni Doro Gaye liggéey na ak affaire intérieure, kon am na ay information am ci ay silibam ak ay taatu neenam ak ci taxawaalu gi muy yàgg taxawaalu ci kër caga ji. Mu ne ñii buñ ma rëcc, buñ ma rëccee, képp ku ci taqe dinaa la dàq. Te pourtant mort d'homme amul de, juste silibam lay làq, juste parce que mi ngi jàpp ni am na ñu këf ay silibam, am na ñu ko photo, am na ñu photo mu def nii, def nii, def yaram mu neen toog, am photo yoo xam ni et cetera, ay affaires yu grave yoo xam ni def na ko. Mu ragal ni ñooñu yor nañ information yooyu, parce que dañ jàpp ne Doro Gaye liggéey nag ministre de l'Intérieur, am na ay information ak renseignements généraux yi, xamal na ko lu bëri. Ba buñ nee bëri jël Doro Gaye dugal ci kaso bi, 4 jours la def, Sonko woolu ko bureau guddi, ñu extraire ko ci kaso bi guddi, jël ko yóbbu ko bureau Sonko. Sonko di ko laaj: mbaa yoroo samay photo, mbaa yoroo samay vidéo, mbaa yan information nga am ci man, yan information nga am sama ñaareel, mooy ñaareelam bi mooy Anna Diamanka, posé ko ay question, yan information nga am ci ay lu tudd di Jérôme Bandiaky. Lu am la li ma leen di wax nii. Doro ngi dund, mun ngeen ko laaj ak ñeneen ñi nga xam ne fekke nañ ko, xam nañ nu mu demee, ak ay yenn pénitencier yoo xam ne ñoo ko jëlee foofu, xam ngeen nu mu demee. Donc ñooñu, Sonko jaral na ko moom ci mbirum taatam ak taxawaalam mu rey boppam pour xool ba xam ñooñu yoruñu bomb.
Malheureusement jotu ci dara. Ba 4 heures du matin mu wax ak Doro, Doro génn, ñu dugalaat ko ci oto, yóbbaat ko kaso, mu tëdd. Ok, Madiambal bi mu jàpp ne yor na ay information ci moom encore ci affaire sexualité, ci taxawaalu gu metti, mu commencé ko teg choc ne du jàll. Madiambal Diagne rëcc, jaarewul aéroport de. Bu mu ñëwee aéroport dañ ko arrêté, ne ko doo fi jàll. Mu delluwaat ci ay pexem, comme nu mu ko waxee ne dafa jàpp ne Sonko da ko doon waaj a rey, mu jaaree Gambie rëcc. Pourtant ñu dàq ña fa newoon, ñu relever ña newoon aéroport. Te ñooñu lan lañ def? Ña newoon aéroport, damay jàll, doo fi jàll, dellu sa kër, nga dellu sa kër, jaaree ca àll ba, ñu topp ñooñu. Xoolal loolu. Kon Sonko moom lijjantiwul ñu dee. Ah, moom boppam kese moo ko ñor. Sonko mooy nit boo xam ni il est selfish, boppam rek. Moom jàpp na ne yaayam moom rek la jur, muy yenentu la bu wàcc biir Sénégal. Ñooñu ay doomu xaram lañ, ñëpp ay doomu xaram. Kenn yaayam juru ko baax, moom rek la yaayam jur ko baax. Moom moo namp ween bu baax ba, ñeneen ñëpp ay weenu mbaam ak mbaam xuux ak mbaam àll ak mbaam sëf lañ la naan. Donc bu mu laajee ay mbirum taatam moom jaral na ko topp. Ñaar ñooñu rek lañ dóor mandat dépôt, mandat d'arrêt international. Seetlu leen, 20,000 nit ñoo sàcc alalu Sénégal, amul ku ci am mandat d'arrêt international. Ñaari nit la jàpp ne ñoo yor ay taatam, mu topp leen internationalement, teg ci bakkanam, muy Doro Gaye ak Madiambal Diagne. Sénégal yëpp yéen a ngi dégg, di ngeen déglu, nañ ko dagg, di ngeen teg, mais déglu leen xam-xam gii ñu leen di tegal. Utiliser leen seeni neurones, xalaat leen lan moo tax ñi sàcc alalu askan wi ay milliards, kenn amu ci mandat d'arrêt international. Ñi ngi dox nu mu leen neexee, di daw fu mu leen neexee, dem fu leen neexee. Ku ci mel ni, mun nañ wax kenn sax, mooy ki mu amal problème ba tey jii ci ay affaire détournement des deniers publics, muy tudd booy bi waaye tam nekkoon, tam newoon kii bi, sama turam dina ñëw parce que maa ngi woon ci benn registre bu am solo. Donc ba tey jii amul mandat d'arrêt international. Gisu leen benn nit bu sàcc alalu askan wi ñu daw, mat nañ millier, kenn amu ci mandat d'arrêt international. Léegi lan moo tax Sénégalais yi war a xalaat ne waa lan moo tax, lu gën a garaaw mooy lan moo tax ñi sàcc alalu askan wi yëpp amuñu mandat d'arrêt international, ñi daw rëcc bëri nañ, amuñu, kenn amu ci mandat d'arrêt international, ñaar lañ ci jox mandat d'arrêt international di leen rëbb? Lu tax loolu? Képp koy borom xel nga xalaat ne waaw, mais c'est louche. Doro Gaye am problème boo xam ne c'est personnel ak keneen ku mu buñ ne dafa truandé xaalisam, du xaalisu askan wi de. Doro lañ ne dafa truandé nit, Zakulula Zakirula Sow, mu jaral Sonko mu dugalal ko mandat d'arrêt international ba récupérer, ba yónnee ba ñu France ñu récupérer ay portable Doro Gaye indi ko teg. Parce que yor naa ci ay information, parce que ñoom seen bopp yónnee woon nañ ma ay photo Doro Gaye, wanaat naa ko sax Doro Gaye, parce que ñoom yónnee bu ñu jëlee portable yi lu ci bëri dañ ma ko yónnee, ma gis ko fu Doro defee nii, dugal fii benn fetal et cetera, sol costume bi, sol costume bu gris bi, dugal fii fetal ak ay këyitam ak yu bëri yoo xam ne ci portable am la. Parce que man dama dajeeg Doro Paris, ne ko yor naa say affaire. Ba ma ko wonee ne ko yii yaa ngi ànd ak ay ki, mu ne ma ñii, ma ne tubaab yi nga àndal, mu ne ma ñii ay israélien la, dañ fa ñëwoon di liggéey ak man ci ay affaire informatique ak yooyu. Ma ne ko, mu ne ma yow foo jëlee li? Ma ne ko ñoom Sonko ñoo ma ko yónnee. Mu ne ma sama portable la nekkoon. Ma ne ko portable? Mu ne ma waaw. Mandat d'arrêt bi teewul dañoo ñëw ba fii topp ma ci justice ba jël samay téléphone, parce que Sonko daa jàpp ni yor naa ay photo sexam, ay photo taxawaalam yooyu ci sama portable. Ils ont récupéré sama portable yóbbu ko, mais dañoo fàtte ni fii am na yeneen yoo xam ne mun nga fa denc say bagage. Mu ne ma bagage yi nga yor ni ci sama portable la nekkoon, loolu lañ yóbbu sama portable, yooyu lañ lay jox. Ma gis ci ay photo. Loolu seede la nag, seede dafa am seede. Jour boobu noonu man maa nga fa, Doro Gaye maa nga fa, Pape Ngagne Ndiaye seede la, Birima Ndiaye seede la, ak ñeneen ña fa nekkoon Ñoo xam ne ay seede lañ. Man publiquement ñu toog hôtel boobu, xaw ma lan la tuddati, Warwick, hôtel Warwick, ci hall bi ñu toog, ma génne Papa nga Njaay, may gis ñoom ñi ngi may dégg, dañ may seetaan. Bu ma ko génnee ne ko lii nag yow ci la expliquer devant tout le monde ne gars yi ñoo ñëw jël samay portable, gouvernement Sénégal yóbbu ko, comme munuñ guñ ma yóbbu, ñu yóbbu portable ya, topp justice bu ñu jël portable yi. Ma ne ah, ñoo ñëpp ñu ngi seede, ñu ngi dund de, ñu may wax ñu ngi dund de. Birima Ndiaye jàpp leen, Papa Ngagne Ndiaye jàpp leen, man ak Doro Gaye, am na ñeneen ñu fa newoon ñoo xam ne jàpp ma seen tur, ñu ngi taxaw, ñu def benn, ñëpp toog ni ma génne élément yi. Doro wax carrément ne lii si sama portable lañ ko jëlee jox la ko, te ñoom Sonko ñoo ma ko jox. Ñoom ay élément am ñu ko jege, ay renseignement ñoo ma jox élément yi. Mu ne ci sama portable la newoon, jël nañ samay portable yóbbu. Ndax lan? Ndax jàpp Sonko jàpp na rek ni man damaa yor ay mbirum sexam ak ci taxawaalam gu mu nekke. Loolu moo tax mu def ma mandat d'arrêt international, teg ci bakkanam ne foog mu jël ma, récupérer ma, indi ma, rax ci dolli ñuy fexe ba récupérer samay ñaari téléphone yóbbu ko, topp justice ba jël sama ñaari téléphone. Moo tax mu teg ci bakkanam. Te problème bi du problème mu man ak état, parce que aw ma dërëm bu ma séq ak état. Man ak Zakirou Laala mooy problème yoo xam ni c'est personnel, il n'a rien d'état. Moom mu am ci mandat d'arrêt international. Dégg ngeen wax ji, est-ce que mu am ci mandat d'arrêt international? Ñi sàcc alalu askan wi, kenn amu ci mandat d'arrêt international. Léegi ki mu jàpp ne yor na ay mbiru sexam am mandat d'arrêt international. Madiambal Diagne pare, mu topp ko, mu rëcc, mu jàpp ne Madiambal yor na ay mbiru sexam partout am ak yooyu mu def noonu, ak doom ñi nga xam ni tooñ ay seen yaay ñi ngi mel ni équipe nationale, am na sax kum ci jël yóbbu ko. Moo tax chaque jour bu may wax naan Mouhamed mi ngi Canada ak doomam bu jigéen. Ah, doomam bu jigéen boobu nag doomu tooñ la, te doom jooju mi ngi fi, te xam naa ndeyam, te xam naa tur, te ndeyam xam na ma, te ndeyam may dégg, ak ñeneen ak ñeneen. Mu topp Madiambal Diagne, def ko mandat d'arrêt international. Pour lan? Pour mun, parce que rek dafa jàpp ne mu ngi yore ay taatam. Kon loolu leer na, ñu tege ne léegi ñi nga xam ne dañoo rëcc, ñu jëlee leen fa. Maanaam bu Madiambal Diagne rëcce, ñu jëlee fa commissaire yi. Parce que lan? Problème mu taatam. Lii mu am mordom, kenn bougéwul, dàquñu kenn, kenn démissionné wul, jëlewuñ fa kenn. Donc Sonko ay taatam moo ko gënal askan wi, ay sexam, ay vidéo taatam. Moom moo mu topp nit, alalu Sénégal gënul, jaralu ko tous, parce que ñoo sàcc ay alal Sénégal, ñi ngi taxawaalu Sénégal, ñun moo leen ko ji, ñun ñi ngi taxawaalu, ñii sàcc nañ daw génn, mais ba léegi jàpp ci kenn. Donc kooku alalu Sénégal intéressé wu ko. Sàcc leen, raw raw leen, amul mandat d'arrêt, amul topp leen ci justice. Ñaari nit lañ ci topp Sénégal, ñëpp xam ko, te ñooñu musuñu yor keesu état, ñu topp leen. Moom mooy yi nga xam ne mooy Doro Gaye ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Ñooñu rek la topp. Loolu yéen a ngi koy gis, du lu ma créé. Leer na, ah, leer na. Léegi nag lan moo tax kenn démissionné wul? Lan moo tax ñoom relégué wuñ kenn? Lan moo tax dàquñu kenn? Mooy qui ne dit rien consent. Kon ñoom ñoo ko appliqué, ñoom ñoo ne gars yi dem leen franchir, violer les franchises universitaires, agressé leen leen, dóor leen, rey leen leen, après ñun dinañ ko lay, dinañ ko justifier. Loolu moo waral conférence de presse bi ñu ñëw waye di ci kanamu Sénégalais yi, jël ay vidéo yu xaw a yàgg, teg ko, monté, def seen fen, bluffé. Tey fu nekk nii ñoom ñoo raw kaño ci ville réew mi. Fu nekk nii foo ubbi, imam yaa ngi saaga seen ndey, sëriñ yaa ngi saaga seen ndey, sénégalais yaa ngi saaga seen ndey, patriote sénégalais yaa ngi saaga seen ndey. Képp foo ubbi, foo ubbi ñu ngi saaga seen ndey.
Ñu àndoon ak ñoom a ngi saaga seen ndey, ñu gore ñi, ñu gore ñi te dëggu. Waxuma mbaam yeeg, mbaam yeeg fas yeeg yooyu intéressé wuñu ma. Ñi ànd ak ñoom te dëggu, seen ndeyoon, seen ndey baax, seen baay baax, ñoom ñëpp a ngi taxaw di naqarlu, di mettitlu université ni ñu fa duggee, ni ñu gaañee étudiants yi ba mu am mort d'homme. Képp ku sa ndey baax, nga namp wen gu baax, naqarlu nga ko ak foo mun a nekk. Gis naa des centaines de milliers de pastefiens yoo xam ne pastefiens, wax ma patriote, parce que ça, Pastef ak patriote, ça n'a rien à voir, tur la rek. Les pastefiens yoo xam ni patriote, Yàlla def na ñuy patriote, ñëpp a ko naqarlu, foo ubbi ñu ngi koy naqarlu. Ñooñu ay gor lañ, ay garmi lañ, c'est des gens yoo xam ni Yàlla la ñu ragal, bu mu joxee wax dëgg dañ koo wax. Kon ñooñu ñu ngi leen ci remercier, di leen wax ni am ngeen ci tiyaaba, parce que gis ngeen lu dëgg du yoon, wax ak li ñu leen gëmloo woon te amul, ngeen taxaw sañ koo wax. Ku ci mel ni Waly Diouf Bodian, am na ndaw soo xam ne moo nekkoon ca palais ba, Jomaay dàq ko, gis naa ni mu waxee, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne naqarlu nañ ko ba ci kanamu Yàlla. Vraiment muy ay gor ñoo xam ne Pastef la ñu bokk, mais ay patriote lañ. Waxuma nag xaru Pastef yi, mbaamu Pastef yi, doomu xaraamu Pastef yi. Ñooñu doomu xaram lañ, ay doomu biiral la ñuy Pastef. Ñooñu ñun amuñu problème ak ñooñu, ñooñu ñun nañ nokk ca xaj. Waaye gor yi nga xam ni ña nga ca biir Pastef, ñu bañ injustice, bañ banditisme d'État, gis naa ñu koy naqarlu. Ku ci mel ni Falla Fleur, gis naa lépp lu mu kii, vraiment da nga naan kii des fois dañuy wane ni, dañuy wan ni ñoom ay vrai patriote lañ. Benn Falla Fleur buy naqarlu, imaam yaa ngi yuuxu, ñëpp a ngi yuuxu, dëkk baa ngi mel ni tulleeg male, ñëpp am luy naqar. Mort d'homme, mort d'homme, nit dee nit, parce que nit ki daa jàpp ne du yaayam wala du papam, mais kuñ jàpp ne sa doom la ñu rey, dina la metti, mort d'homme. Mais lu gën a graaw, kenn démissionné wul, dàq ñu kenn, relevé wuñ kenn, muy lu graaw. Manque de respect notoire nag bu ñu am ci Sénégalais, jàpp ne ñëpp ay doome xaraam lañ, ni ñenn ñi di leen topp, wala ñëpp ay mbaam lañ, parce que Sonko moo taxaw saw ci butéel jox leen ñu naan, ñu mu jàpp ni moom mystique mi saw bu mu leen jox ñu naan, nu leen xaram yi di toppe ak bëyam yi di mbee ak ñeew ak ñooñu, que ñëpp noonu lañ mel. Non, mel ñu noonu. Mayoro Fa Jaxu ndal ji boor Ñas Gumba Abdallah Baara Fall Jaxate borom Makka ak Madina xeex depuis plus de 35 ans. Kooku Sonko joxu ko saw mu naan, ba lu mu saw mu ne neex na, lu mu ko jox déet. Man ndeyu Sonko sax munuma yëngal, waxuma bàyyi Sonko, waxuma laa Sonko, ñoom ñett kenn bu ñu leen boolee faalewuma leen, lijjantiwuma leen. Man Sonko munuma nax ndeyam, munuma. Buñ toogoon fii bu duulee ma ne ko grand, bàyyil duul, bàyyil fen. Musuma ko, musuma guux, musuma ko lijjanti, musuma ko message, musuma ko woo, parce que musuma lijjanti, musuma ko, taluma ko. Duma am baay ju baax, yaay ju baax di topp ndey ab taxawaalukat. Ñëpp ne couvre-feu ngay muur ndey nii di dugg, tabaski nga dugg, rey xar daw dugg, 31 décembre ñu mel ni nga bàyyi fa say dugg ngi nangam. Ñu xam nañ lu bëri bëri bëri, mais dugg guñ foofu. Dossier loolu beneen dossier la. Dëkk bi daal nee na salaw, Adji Sarr nee na tekk, ñu ngi koy engraissé nicement. Bu fekkoon ni sa affaire xaalis duggul, Adji Sarr mi ngi live, bàyyi na ñu ko doon jàppale ñëpp, dàq na ñëpp, mi ngi ci jàmmam ak salaamam, def tranquille, nekk cool, deful live, yéeyul, waxul, mi ngi, ñu ngi koy toppatoo. Waa ji mi ngi fépp fu am coow fu mun a taal dëkk bi, moom mi ngi koy toppatoo, mi ngi engraissé, maani baa ngi dugg à flot. Adji Sarr ne tekk, ngi dund easyment, nekk si jàmmam salaamam, kenn munu ko waxloo, parce que li mu bëggoon mi ngi koy am, mooy alal googu noonu. Mi ngi nice, tranquille. Sonko malgré tout waxul dara, moom Mame Mbaye Niang la topp. Mame Mbaye Niang sax amul mandat d'arrêt international, ak malgré que sàcc gi yëpp luñ ko Sonko jiiñ, amul benn mandat d'arrêt international. Waaye kan moo am mandat d'arrêt international? Doro Gaye, te du ministre, du député, du maire. Kan moo am mandat d'arrêt international? Madiambal Diagne, te du ministre, du député, du maire. Mais ki nga xam ni mooy Mame Mbaye Niang ci boppam, dossier boobu jaral na Sonko mu ne na ci teg bakkanam pour ñu àtte ko. Waaye biñ ko sosal ci njaaloo, sosal ko ci viol, sosal ko ci ñam doomu jàmbur, sosal ko ci cagatu boobu, laalu ko, jegewu ko, dandu ko. Muy question bu Sénégalais war a poser: lan moo tax yow ñu jiiñ la viol ak nu mu grawee, ñu jiiñ la viol, viol nga xam ne dafa yéeme, jiiñ ko nit, Mi ba ci Alxuraan boo ko ubbee di nga ko fa fekk. Yàlla wax na ci nit buñ la jiiñee viol wala jiiñ la njaaloo. Allahu akbar. Ñu jiiñ ko viol, jiiñ ko njaaloo, jiiñ ko lu lépp. Sonko nangu dossier boobu. Man bu doon man la, balaa du ma wax ay Mame Mbaye Niang, dossier boobu laay teg ci table bi ne kaay leen àtte ko, day leer. Dañ maa jiiñ viol, dañ ne dama suufu dugg, ñuy def couvre-feu, ma laqatu yollee ko dugg, am ku ma ñam, ñu jàpp ma ne ma dama def viol. Kon balaa maa wax benn dossier bi Yàlla bind ci Alxuraan laa njëkk a wax, mu leer ci Sénégal yépp que man violé wu ma, demuma fa, yëguma, xaw ma sax ndaw sax, comme nu mu ko waxee woon te début ba. Donc boobu ñukk la ko def ne naq yox yax bu naqari di ko financé nag, di ci dugal alalam. Ak malgré tout nag, bu leen fàtte ni ñaaw na trop avec tous les morts depuis l'affaire Adji Sarr. Y a eu des centaines de ñëpp ñu dee ci affaire Adji Sarr lañ dee. 80% bi ci Adji Sarr lañ dee. Dossier boobu waroon na au nom de nos martyrs ñi ci dee, mu indiwaat dossier bi teg ko. Au nom de setal deram, waroon na ko mun a indiwaat def ko dossier am, setal ko. Loolu yëpp nag defu ci dara. Ma ngay xool nu muy financé ñekk ko ji ñun, jox leen xaalis pour ñu jéem a kii. Mu topp dossier boo xam ni ma dañ ko àtte woon, mu topp ko pour ñu dindi ay rabat d'arrêt yooyu yi nga xam yëfu àdduna la. Ah, moo tax bu génnaate naa ay man non politique jaralu ma dara, man nguur jar, da ngay kàcc, da ngay fen. Ni nga doon fenee rek ngay fenaat. Nguur jaral na la dara, ndax dañ laa jiñ viol, nangoo laal dossier ba, ngay topp dossier pour mun a dem candidature di wax ay waxu rabat d'arrêt. Kon boo waxee Sénégalais loolu da ngay fen. Nguur jaral na la lu ne. Nguur moo tax bu nu nga bëggee nguur en 2029, moo tax suba ngoon ngay saaga Jomaay, di ko tam dëmm, di ko sosal ak di ko taqal ñëpp pour nguur. Kon yow dof yi rek ngay jéem a fooye na ay nguur jaralu ma dara, comme moom fen rek la tam, nguur jaralu ma dara, man nguur na. Bu la ko jarul kon bàyyil foofu affaire Mame Mbaye Niang bi te nga dem lijjanti lañ la jiñ viol, lañ la jiñ ne dangaa ñam booy bi. Mais ñukk nga ko fa def na yàq bu naqari malgré doomu aadama yu fa dee yëpp. Au nom de la conscience collective waroon nga ko def pour setal sa der, waroon nga ko def au nom de nos martyrs ñi ci dee, waroon nga ko def ngir setal sa ñi lay jàppale. Loolu lépp nga ne ko fa ñukk, dem di topp ay noo demee doon président. Rabat d'arrêt boobu noonu kon day confirmer ni yow foo tib nga, nguur jaral na la àdduna alaxira, mais say mbiru luñ la jiñ viol jaral la dara ak bakkanu doomu aadama yi ca dee ci moo def wala deful. Ñooñu li ba léegi amul justice, ñooñu perte nañ. Amul justice, ñi ca dee yépp justice amul, ñooñu perte nañ. Muy benn. Ñaar, moom ci boppam duñ ko jiñ viol, jéemu ko setal, ma nga bàyyi noonu, waaye ma nga topp dossier bi nga xam ni moom pour doon président kese la, mu jaral ko mu teg ci bakkanam ni lu koy teree dem élection gisu ko fi. Donc kooku moom boppam rek moo ko ñor, mais loolu ñoru ko. Te nag bu fekkoon ko ragal Yàlla, lañ ko jiiñ noonu lay njëkk a leeral, ndax ñañ ko jiiñoon jamono yi yonent yi dañu leeral loolu avant ñoo leeral ay waxu ay rabat rek, ay kii moo jël fii, ay man dama wax ni li yor naa kii bi mi ngi fii sama suufu taabal, ay ñàkk fayda. Te ñu jiiñoon la viol, te ñu jiiñ la ay sàkku doomu aadama, nga bàyyi ko ci suuf. Boobu dafa war a leer. Léegi nag lan moo tax leerul? Bokk na ci ni ma leen ko waxee, ñaar ñi mu topp dàqe leen ba mandat d'arrêt international am ci ñoom ñaar rek ak ci am, parce que dafa jàpp ne dañoo yore ay mbiru sexam, dañoo yore ay mbiru looxóoram, li muy def ak guddi yi muy def. Parce que moom xam na boppam, Yàlla xam na ko. Waxoon naa ko live bi passé, mu ne Sonko xam na boppam, Yàlla xam na Sonko, Sonko xam na ne Yàlla xam na ko, te Sonko xam na ne am nañu ko xam. Waaw, man lu gën a tax ma xam lu bari loolu moo ko waral. Waaw, parce que li ma doon défendre Sonko, di ko défendre affaire Adji Sarr, Yàlla bu la bëggee dimbale, Yàlla dafa yéeme. Man Yàlla benn instant dafa bëggoon leeralal ne yaa man dama conviction rek laa demee. Début bi dama doon demee conviction, ñu may jox ay information, may dóor di ko défendre, di wax, di wax, di wax, di wax. Benn jour benn waay woo ma, na ma: "Sa waay, yaa ngi accusé ñeneen ñi rek, di leen wax ay caga ji rëbb dëmm, kii ñam na kii, kii ñam na kii, kii diw na kii. Est-ce que xam nga ni ki ngay défendre moo gën a ñàng ñi ngay saaga ni?" Waaw, donc loolu moom munul ne, c'est pas vrai, munul ne.
Mu présenté boppam, nu mu jegee Sonko, nu mu xamee Sonko, et cetera. Ay preuves yi leer ne dafa jege Sonko, mais dafa préféré benn politicien. Lu tax nag mu ñëw ci man mooy dama def rëbb dëmm benn politicien boo xam ni doomu ndeyam la. Ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp dañuy ànd, wala ñoom ñeent ñëpp dañuy ànd. Maanaam kooku ma woo ak Sonko ak beneen xaritam bi nga xam ne moom la doon défendre, pas Sonko, ak keneen koo xam ne mi ngi fii Sénégal. Loolu duñ ca yegg parce que egsee guñ foofu. Donc kooku moo dégg may rëbb dëmm kenn ci nitam yooyu, mu gis li ma koy waxal ak jigéen yi ma génne yëpp, mu ñëw pour xamal ma ni dégg naa li ngay wax yëpp, mais Sonko leen gën a garaaw. Ma ne ko déedéet, Sonko gënu leen garaaw. Si, Sonko leen gën a garaaw. Boo bëggee ma woon la li moo leen gën a garaaw foofu. Donc loolu moo ma dimbale, mu teg ma ci raay yoo xam ni li ma ci xam ñii taxawaalu xamuñu ko ci. Wan ma ci lu bëri, ma gis jaxaraan, teg ci samay bët, dégg mu leer ma naññ, ma xam ci lu bëri, am ci information yu doy, am ci ay audio yu mat sëkk, barke Alxuraan. Kon ya aj ma jii di ñëw, Yàlla bu ma fekk, Yàlla naa gën a yées, Yàlla na ma Yàlla xalak, Yàlla naa dee balaa ajuma. Ma yor ci information yu dëgër këcc, jël lépp teg paqueté. Bu ma taaloon tey sama MacBook bii, lu ma ci def, boo ne tar dama dossier Sonko Adji Sarr, far lay ñëw, audio yi nii lay tegale tar lépp, jël sama temps def ci sama investigation yi leer. Kooku lan ma jox ma teg, jël topp teg, topp teg ba yor lépp. Dem ba ci Madiambal Diagne bii, ci laa ko xamee, dugganteeg moom, jël teg. Dem ba ci Doro Gaye, jël teg, teg teg ba maîtriser waa ji bu baax a baax, xam ci lépp teg. Waaw, bu ma koy raconté, da ngay dégg ay tur yoo xam ni wax nañ Adji Sarr ba léegi tur bi musul génn. Ci jour bi nga xam ni ña ngay root, am na lu bari yi ñuy wax yoo xam ne ku ci nekk la nga def ci Sweet Beauté xam naa ko. Chaise yi ñuy wax naan Sonko doonul tëdd, day toog ci chaise bi, c'est pas vrai, chaise musu fa am. Babacar Touré Kewoulo moo créé loolu, moo dem gis ñoom Ndeye Khady ne pour ñu sauver waa ji, nañ ñu wax ni musul tëdd fii di dàmpulu, chaise la. Ñu dem jël chaise bu muy ñëw di def vidéo yi, ñu jël chaise yi nekk néegu Ndeye Khady, rocc ko teg foofu ne Sonko musul tëdd, dafay muuru nii def nii. C'est faux, amul, existé wul, ay duul la, ay kàcc la. Loolu Babacar Touré Kewoulo moo ko créé. Ñu jël chaise yi nekkoon néegu Ndeye Khady, indi ko teg ko. Mi ngi may dégg de, Babacar Touré Kewoulo sama gaañ la, man dëgg rek laay wax, sama gaañ la, aqulaay taalaa rek laa wax te Yàlla rek tax. C'est pas vrai, musul toog ci chaise di dàmpalu, musul am. Day tëdd comme ni ko ndeyam juree, summeeku, ñu jël serviette bu ndaw tegal ko ko nii, muy tourné ka def. Donc chaise amu fa. Babacar Touré moo ko créé, wax ceeg ñoom Ndeye Khady, gars yi d'accord ci, ñu jël chaise yi newoon ca néeg ba teg ko foofu, moom la defee vidéo bi. Ku ci nekk responsabilité yéen ci def xam naa ko. Dossier bi lépp laa yor, lépp laa teg pour mu leer nañ. Ku ci nekk nag la nga ca def xam naa ko. Capitaine Touré lam ca def xam naa ko. Ba ci Wade ki nga xam ne mooy médecin bi, lam ca def xam naa ko. Wax naa leen capitaine Touré moom moo sauvé Sonko. Parce que Sonko bu mu génnee def publication ne musuma dem Sweet Beauté, xaw ma Sweet Beauté, ku jigéen kii xaw ma ko, mu leer nañ ñëpp ne ah, sosal nañ ko. Diomaye jaaree benn côté ba dem gisi ji télé Maïmouna Ndour Faye, El Malick dem jaaree ci beneen côté ba, ñuy wax na xamu ko, musu koo gis, elle connaît pas la fille, elle nangam nangam. Babacar Touré kii nga xam ne moom mooy capitaine Touré moo ne tër allo sama waa ji, ah, mu ne ko bul wax ni demal nga dindi li nga publier, bul ne xamoo ndaw si, neel dañ may sosal, dañ may jiiñ viol. Tes vidéos sont là, tes photos sont là. Adji Sarr di la ubbil bunt bi. Boo dégloo sax ci ñoom Ibrahima mi naan ma ne Adji Sarr demal nga tëjal ko bunt bi, demal tëjal bunt bi. Kon Adji Sarr moo tëj bunt bi. Bi Adji Sarr di tëj bunt bi boobu, ñoom xam nañu Sonko mi ngi fi fréquenté te wax nañ ko ko, mu ne yee du bàyyi ndax ñam ji neex ak taxawaalu gu neex ak daanu yu neex ak yuuxu yu neex.
Donc mu ne comme moom loolu feebaram la, mu ne du ko bàyyi. Te wax na ko, yàgg nañ ma ko wax, mais ma koy nangam ak nangam. D'accord, dossier boobu ku ci nekk lañ ci def. Ci la ko capitaine Touré, te capitaine Touré photo yooyu ki nga xam ni moom mooy Serigne Bassirou Gueye moo ko ko yónnee, ne ko comme waa ji def na publication ne moom xamul jigéen bi, demu fa, fréquenté wu fa, wax jee ngi bëri am, yónni ko ñaari photo yu Adji Sarr di ubbi bunt bi, Ousmane Sonko di génn, yoo xam ne renseignement yi ñoo ko jël karaj karaj. Kon loolu noonu la ko baa kii nga xam ni moom mooy capitaine Touré amee. Capitaine Touré moo ko sauvé, moo ko jox affaire yi, ne ko yónnee ko ko ci portable am, tak tak mu jot ko, mu xool muy moom muy génn, nu muy génnee, Adji Sarr nu muy tëjee bunt bi, ñaari photo mu xool ko. Ci la ñëwaat dindi lu mu waxoon ne xamul jigéen bi, demu fa, jegewu fa. Ci la ñëwaatee wàccu lekk lekk wàccoom ne si dem naa fa, xam naa ndaw sax, waaye violé wu ma ko. Génn leen, génn leen xeex, génn leen xeex, génn leen xeex. Donc loolu lépp avec le temps laa am information yi benn par benn, ku ci nekk li nga ci def mun naa la ko wax. Da moom këyit boobu, loolu dossier la, dama ko yor. L'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko dama ko yor ba mu jeex tàkk, ba ci jour bi nga xam ni Sonko mi ngi fa ñëw, ñam fekk ci kër ga far jacuzzi bi amuloon ndox, ñu génn ci robinet bu nekk ci biti di fa rootee. Ñaari jigéen yooyu doon root, Sonko xam ne li may wax de, ñaari jigéen ñoo doon root, Adji Sarr am na keneen, du ma wax tur bi pour l'instant. Ñooñu jour boobu noonu Ndeye Khady moo ne leen ne dem le dañ ne rootuñu, robinet kii bi moo paanoon, robinet jacuzzi bi. Jacuzzi dafa am robinet, robinet jacuzzi bi nu ñu koy sottee ay yooyu, robinet jacuzzi bi moo yeexoon, moo doon toq. Fekk Sonko ñëw. Bi Sonko ñëwee robinet jacuzzi bi yeex, ñooñu ne Sonko dafa bëggu sangu jacuzzi bu paree massage. Ndeye Khady ne leen kon balaa ñoo commencé dem leen ngeen root ci biti robinet bi, ngeen koy sotti ci jacuzzi bi, comme day def jacuzzi ak 4 mai. Ñooñu di root ndox mi di ko dugal ci biir di ko sotti, muy Adji Sarr, am na beneen jigéen xam ne maa ngi turam ak lépp léppam, di ko sotti ci jacuzzi bi pour jour boobu Sonko sangu bu paree massage. Lépp ku ci nekk lang ca def, nang ca laalee, nang ca taqee, tur yëpp yor naa ko, lépp mi ngi fi. Au nom de la vérité, bés bu jotee waaye nee nañ leen duñ wax, dañuy teg dossier bi rek la ñuy teg. Waaw, léegi nag foofu beneen histoire la, ñu tëj parenthèse bi. Léegi sa waay, dëgg bi day leer, dafa jotagul, dëgg bi day leer par force, doole mbaam, dëgg ji day leer par force. En tout cas capitaine Touré xam na li may wax, Sonko xam na li may wax. Jour bu mu ñëwee ci jacuzzi ba bañ koy jël di root ci kii ba la fa xewoon lépp, loolu si boobu jàppale. Da ngeen di noté nag, da ngeen di noté li ma wax nii de, parce que dina ñëw, histoire bi dina ñëw ba ngeen ah moo laa waxoon nga lii, parce que tôt ou tard la vérité va sortir. Ah, waxoon nga ni jour boobu robinet jacuzzi bi da doon toq, gaawul woon. Ndeye Khady ne leen root leen ci robinet bi nekk ci biti, ñuy root di ko sotti. Ñaar la, Adji Sarr am na keneen, ak jour boobu la fa xewoon lépp. Noonu laa jotee di dajale information yi, ku ci nekk ma xam ci sa part de responsabilité, maîtriser loolu, teg toog taxaw di leen xaar. Tant que jógewul ci ñoom, du jóge ci man. Am damay wax leer de, man du ma tontu mbalit, du ma tontu taxawaalu kat, nawloowuma kenn kuy wëndaaloo ko taxawaalu. Man xam naa ne seen baay dañ ma respecté, dañ ma ragal. Ñaar yooyu moom xam naa ko, nit moom xam na boppam. Dama ne seen baay Sonko ñoom dañ ma respecté, dañ ma ragal. Ñaar yëpp lañ boole, dañ ma respecté, dañ ma ragal. Duñu wax laal ma, duñu wax jege ma, duñ tëj, dañuy multiplier par zéro. Duñu jege, duñu laal. Ku fi yëngu nag mun nañ la napp, dajale la, xoxatal la, ndax gara, mais man duñ ma jege, duñ ma laal. Loolu moo am naa ko ci ñoom. Duma wax ba benn leader bu gën a ndaw ci ñoom bu génn naan day tontu, kenn du ko def, ku def dee. Duma wax ba ñu kenn ku ñuy remarqué. Boo xoolee ay fans club rek ñoo fa nekk di wax, ah Boo xoolee ci ñoom, fans club yi rek la, benn mbalit yi nga xam respecté wuñ leen, ñoom ñooy xaj yi, ñoom la ñuy woo bu ñu leen soxlaa ñu ñëw mbow, après ñu delluwaat xasaw tilim kukk, dund ñu jàmm, sonn, ñii di daw di làqatu fii, ñii nangam nag, ñooñu rek ñooñu nekk di wax. Te ñooñu nawloowu ma leen, te koo nawloowul munul doon sa noon. Waaye seen bàyyi bu may wax ba léegi, kenn du yëy, kenn du yàbbi, cocco la ñuy def. Parti ba yépp nag laa la wax, waxuma mbalit ya, parti ba yépp. Bu Caat waxee dañuy song, dañuy leeral carrément ñu song Caat. Bu fekkee ni ci kii Malal Tall moo wax, ñoom ñu ko song, Malal Tall saaga ko gi nangam, nga gis seen ministre yi génn sax di ko attaqué. Waaye bu Mollah waxee dañ koy lem ba mu ron faraj, nga gis rythme bi wàcce leen na dos ba nga ne bandi la de. Loolu rek mooy wane ne dañ ma ragal. Bu ñu amee fit rek nañ songu, bu ñu amee fit rek nañ songu. Loolu moom leer na. Caat fa mu waxee ñu bu mu defee son boobu, 10,000 leaderu Pastef tontu nañ ko, 10,000 leaderu Pastef tontu nañ ko. Bu Malal demee benn émission wax, 10,000 leaderu Pastef dañ koy tontu. Bu Mollah waxee dañ koy lem ba mu ron toog. Kon ñoom xam nañ, man xam naa. Donc loolu rek moo ci ñor. Jàpp leen ni daal gars yi dañ ma ragal, ragal di bant bu gudd lañ may laalee, bant bu gudd lañ may laalee, parce que xam nañ, xam naa. Foofu laa yem. Léegi nag dañuy continuer, parce que temps yi maa ngi yëngal bu baax a baax a baax, temps yi métti na de. Mais nag leader yi ana ñu? Nee nañ salaw. Loolu rek man maa ko fi am, sant leen, loolu man maa ko fi am. Bu Caat génnee léegi, leader yi génn saaga ndeyam. Bu Malal Tall génnee, leader yi génn saaga ndeyam. Man képp ku ñu ràññee Pastef, xam ko fa, respecté ko, mu am fa kaddu, bu ma génnee dañ koy lem ba mu ron. Donc loolu rek war na leen. Ah waaye mais moo tax gis naa waa APR naan waaye lan tax ngay ragal kii, doole ko songu, lan ngay ragal kii? Non, du mbalit mi, mbalit mi mënuñu ma song, aw nawloowu ma leen, duñ samay noonu, xamuñu lu xew. Waaye na mbalit mi dem na seen leader yi. Moo laa ne la da ngeen ko tappet. Lan moo tax day saaga ndey Sonko, saaga ndey ku ko neex, wax lu ko neex, génn, te yéen ñëpp ngeen lem ko ndey ba mu ron? Lan moo tax? Te Caat min mii nii rek nga xam ni moom mi ngi fi, lu mu wax ngeen, yéen leader yi ngeen génn saaga ndeyam, wax ko. Lan moo tax Fou Malade ak bu waxee ngeen génn ton? Lan moo tax bu Mollah waxee ngeen ne salaw? Dem leen laaj leen ko. Loolu kay mi ngi fi, yéen gis ngeen ko. Boobu saa yu ma saaga seen ndey, xëpp ci ndey kaani, tàngal town bi, leader yëpp naan gis naa Caat wax, Waly Diouf Bodiang tontu ko, ci Fadilou Keita tontu ko, ga yëpp tontu ko, yooyu yëpp tontu ko, ñii def ci ay sound, ñii saaga ko, ñii duula tajale ko. Bu Malal waxee, ñoom ñëpp ñu génn Malal, Malal na tëddee, seen directeur yi génn tontu, chef yi génn tontu, seen PCA yi génn tontu. Bu Mollah waxee, PCA yi ne salaw, directeur yi ne salaw, pak mag yi yëpp yëpp ne salaw. Loolu nag moom mooy dañ ma tàppet, ay tàppet yu mag lañ yu ma xam ñoom. Loolu man rek ko am ci réew mi. Maay wax rek ñu yónni mbalit yi. Mooy ay xale yu ndaw, man dama leen xoolee mooy xale yu ndaw yi jàng wax. Xam nga xale bu ndaw am ay 1 an, 2 ans buy wax ñoom seen mbuujaa mbuujeeg mbalit mi, loolu laa leen jàppee. Seen sama nopp yi buy ñëw ci ñoom, bu ñuy wax, bu ñëwee sama nopp day waxu xale mënoo ko jàpp. Donc da ngay jàpp ne xale buy wax la, du la tardel. Man noonu laa leen jàppee. Dama jàpp ne mbalit mi di wax noonu lay, moo tax musul jàll fii. Parce que dama jàpp ay xale yu xamuñ dara. Dañuy bu ñu gisee benn dof, xale buy wax, ah sama doom bi mi ngi wax de, ah mooy jalox bajo ci. Ñoo ay xale lañ, munuma perdre sama temps ci waxum xale naan dama koy décortiquer. En tout cas ku bokk Pastef ñu xam ko, ràññee ko, jox ko ci respect, ku wax ñu tontu la, sauf man. Loolu moom man rek ko fi am, sauf man. Xool leen ñëpp, bu Cheikh Omar Diagne waxee, ñoom ponkal yëpp rek parce que dañ koy tontu. Bu Caat waxee, ponkal yëpp dañ koy tontu. Bu Malal waxee, ponkal yëpp dañ koy gaaruwaale tontu. Bu Mollah waxee, dañ koy lem ba mu ron. La ñuy def total total romb di ki nekk di làqatu na kenn am fit génn au moins, parce que mbuuca mbuuceeg mbocoro ci gi moo awma seen jot, mbese mbese gi moo taaluma leen, nawloo ma leen, xaw ma sax ni ñu ngi existé.
Léegi nag ñu dugg biir université, rey étudiant, gaañ ay étudiant, génn di ñu fooye, bugg ñoo fen, di wut ay lay. Sénégalais yu gar gore yëpp, baax yëpp, ñu ngi leen di mettitlu lool, ñu ngi koy mettitlu, ñu ngi leen di attaqué ba amuñu fi jàmm. Fu nekk nii moom, réseaux sociaux yëpp ñu ngi naqarlu di ko mettitlu. Waaw, ñëpp a ngi koy mettitlu ci acte bu ñaaw bu ñu def, bala di ko légitimer ba di fen flagramment, te kenn démissionné wul ci ñoom, kenn dawul ci ñoom. Boobu au moment où ki nga xam ni moo taxaw fii di wax rationalisation dépense, moom du dugg ci avion bu dul présidentiel ak jet privé. Ñoom daal, ñun sañu ndey yi ak sañu baay yi ñoo jurul lu baax. Moom foofu rek, bu mu toogee fii ba léegi 2 ans, jet privé, avion présidentiel, jet privé, avion présidentiel. Ah, ñoo nag bu ñu ñëwee taxaw, oui, rationalisation, structuration, oui, da ngeen di muñ yéen, bu ngeen amee weccet sax ngeen indi ko boole ko fii. Non, moom day dugg jet privé présidentiel, jet privé présidentiel, fly to fly, jet privé présidentiel, kérosène ba cher, stationnement ba cher, ay millions et des millions d'euros, moom présidentiel, jet privé, high level. Bu ñëwee ne ñii ay doomi xaraam lañ, dof lañ, mu ne non, rationalisation des dépenses, non, nit yi waruñu mën a lekk ba suur, naan ba màndi, muñ leen tuuti parce que dëkk bi dafa nekk cinquième sous-sol, dëkk bi dette bi da ko topp. Moom avion présidentiel, jet privé. Donc ñu mu jàppee, bu ñu bàyyi foofu, dafa jàpp ay doomi xaraam lañ, dafa jàpp ne ñii tekkiwuñ dara, ñii loo leen saw sotti leen ko, dañ koy raayoo diwoo ko. Waaye nag ñun dañuy ñëw doon ki nga xam ne mooy l'exception à la règle, ne ko bàyyil fen, bàyyil fen. Ñëpp duñu dof, ñëpp joxoo leen saw bu tàng ñu naan ko. Am nañu yeewu ñoo xam ne xam nañ ni rationaliser woo dépense, caaxaan gu metti nga nekkee, caaxaan gu metti ak yàqum alalu askan wi nga nekkee, pasar pasaree alalu réew mi nga nekkee. Dugg avion yooyu noonu, saa yooyu dem délégation dina am ab caga ju ci nekk, koo xam ni ñëpp dañuy taxaw di ko xool, kenn xamul kan la, moom lay fanaanoo ci hôtel. Hôtel bu saa yuy dem, jabar du ko topp, benn jabar du ko topp. Moom day dem te di nga gis jigéen boo xam ni dañuy tourner rek, ñoom ci avion bi ñi muy àndal ñëpp dañuy wax ne dañuy tourner rek gis benn jigéen, jigéen bu rafet nag da ciy bokk ci délégation. Saa yi dem yóbbu benn, saa yi dem yóbbu ba Abu Dhabi bii bu mu mujjee dem te ab caga ngi ci biir avion ba. Te ñoom seen bopp sax ñi nekk ci biir ñu mais sa waay saa yuy dem yóbbu, saa yuy dem day xool xale bu rafet, lijjanti ko, dugal ko ci avion bi. Loolu moo tax doo ko gis mukk ci avion yii ñi di nekk. Même bu fekkee business class la ñuy jël, du ko def. Bu mu fi toogee ba léegi naan la rationalisation des dépenses, moom jet privé lay naawee. Moom ba ki am ndey ju baax ji, ki nga xam ni moom la ndeyam baax, mii ci avion présidentiel yi, jet privé, avion présidentiel, jet privé, avion présidentiel, jet privé, matin, midi, soir. Mais avion ba nga xam ni bu ko fa dugalee, bu ñu gisee caga ja ne ah, Sonko ngi yóbbu caga ja, du ko def. Boo ko doon Sonko, boo ko doon dugal ci avion yii, du business class sax day bañ mukk, du jaralu ko. Bu génnee rek dañ ko assuré ne avion présidentiel la wala jet privé, sinon du génn. Waaw, parce que avion présidentiel da nga ciy dugal sax caga, kenn ñu nga àndal rek, bu ñu waxul kenn du xam. Jet privé da nga ciy dugal sax caga, boo demee fanaan ak moom. Bu ñu demee Chine, Chine bu mu mujjee ca am na caga ju ñu dugal ci biir avion ba. Nii lay def saa yu dem nii. Boo xoolee tey danaa ko lijjanti Abu Dhabi bi nii nii nii, boo xoolee lijjanteegu ma ko de, ma nga ca xaw ma présidentiel la jël, avion présidentiel la jël xaw ma. Waaye bu ñu xoolee caga, cagaa nga fa, ab caga bu mu war a fanaanool, ab caga bu ñu war a fanaanool mi ngi fa. Te buñ ko lijjantee dañ gis caga, ab cagaa nga fa boo xam du ministre, du député, bokkul ci délégation bi, da koy yóbbaale mu war a fanaanoo. Man damaa foogoon ni feebaram bi wér na, mais waa ji du bàyyi, waaye ñun la fiy fekk. Et dans un pays en ruine, voyage ak jet privé wala avion présidentiel d'un premier ministre mi ngi doog am dans l'histoire politique du Sénégal. Ci ku lay wax waxu rationalisation, mi ngi doog a am. Amadou Ba bi fi jógee, nga xam ni daf ne moom dafa gis Amadou Ba di sàcc, mu ne ko teg ko ci suuf. Ñun gisuñu ko muy voyager ak jet privé ak avion présidentiel. Macky Sall di ko jox muy dem jet privé, avion présidentiel, jet privé. Yaa soupçon. Boo xoolee xam lan moo tax waa ji ñemewul dem ci te lu muy woote ak pays en ruine. Waaw, bii nii avion présidentiel bi la jël. Man kay li may wax mi ngi feeñ fii. Bu ma ko waxee ba léegi am na kilifa yu bëri nag yu ma woo ne ma sa wax, mais moo la say wax day susciter interrogation. Say wax, xam nga lan moo tax mu garaaw? Yàlla da la may fasaa, sa wax day tàkk fépp. Sa wax amul nit buy dox Sénégal bu ko dul dégg, nit mënu ko nëbb.
Sa wax, gars yi dinañ ci suul suuf, jëm ci xol safara buy tàkk, ñu jëm ci muuru nii mu lakk leen. Sa wax dafa am façon boo xam ne yow Yàlla moo ko def, xaw ma loo def, waaye sa wax moom bu lay résonner ci mur yëpp. Foo dugg sa wax day résonner. Loolu moom Yàlla may na la ko. Waaye li ñuy gën a yéem moom mooy li nga wax noonu, ñëpp gis nañ ko, parce que dañoo seetlu ni waa ji bu mu fi toogee ba léegi musul dugg ci avion yi ak bu mu mun a doon, musul dugg ci Air Sénégal, musul dugg ci ay avion Air France ak Air Mali wala Air, non, jet privé, avion présidentiel. Ñëpp booy toog, kilifa yi ku nekk waxtaanee ko. Ah, lu mu wax garaaw na de. Nee na waa ji moom lu tax muy jël présidentiel wala jet privé di la wax ci rationalisation. Loolu moom boo ko nangoo moom mooy yow sa yaay baaxul. Mais nii la demee te mi ngi fi te kenn te li may wax kenn dindegul nag. Seetlu woon rek naa wax ni samay wax kenn du ko dindi. Loolu rek moo ma ci neex. Doon na neex nag débat may wax wax yoo xam ni nit yi dañuy ñëw ne ah, loolu du dëgg, lii la. Pourtant dem na tel voyage jëlul jet privé, dem na tel voyage jëlul nangam, fen loola kenn amul. Loolu moom Yàlla moo ko may. Damay wax yoo xam ne ba mu jeex tàkk, àdduna yëpp yëg ko, ñëpp di kii, ñu ñenn ñi xam, ñeneen ñi mer di saaga, muy duul fen di tàkk, xoolal di funki di funki di dox di day. Ma toog fu ma toog di wax li may wax, parce que doo gis kenn ku ne du dëgg, lii la, contredire ma, doo ko mus a gis. Moo tax sama doom day fier naan sama baay da doon na wax ci pénc ma di joxoñ baaraam ñamay waxal. Bu weesoo xar ak mbaam yi ñuy yónni ñuy mbee ko yuuxu, gisuñu ci kenn koo xam ni mus na ko fekk mu wax mu ne ko lii du dëgg, lii la, musula. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi ciy sant bu baax suñu Borom subhaanahu wa taala. Donc di wax wax joo xam ni kenn du ko dindi nii force, da ngay nangu force wala nga ñëw di saaga wala wax waxi dof kese. Mais dindi moom du ko def. Dindi fu ma ko teg nii ne ko nii samp ne nii fii la cap mun naa dem, kenn du ko buddi. Dañuy wuy koy muy duul fen kat, mais fu ma ko samp moom kenn du ko laal, kenn du ne bëjët dindi tegee nee ne du dëgg, lii la. Gisoo ko boo xoolee même live bi, xool leen fépp ba xam li ma wax boobu ba léegi kenn dindi na ko. Yéen seede ngeen, Yàlla seede la. Dama ne bu may wax ba léegi, xool leen benn kàddu bu ma wax bu nit dindi. Xool leen, buñ ko mënul dindi nag, après ci la ñuy ñëw di saaga, way way kaddu way way day kii waay way day fen waay way ni ñëpp nangam nangam tàndaay ñu kat way day fen waay. Mais kenn du ko dindi. Dindi moom du am moom. Maa ko fi teg laa la wax. Kaddu benn kaddu la, ku ko dindi dee. Kenn du ko dindi. Yéen ñi leneen rek mooy dindi, ku dindi dee. Ba mu Yàlla may na ko lu ma samp kenn du laal, kenn du jege. Ñi xam dana noppi, dof yi ji wër di saaga. Mais jeex na, mi ngi fii tegu de. Kan la bàyyam baax kaay buddi. Maa ne lépp lu Sonko waxoon defu ci dara. Appel à candidature fouraas, déclaration de patrimoine fouraas, abrogé loi amnistie fouraas, loi sur la criminalisation de l'homosexualité fouraas, caisse noire dafa xaram fouraas, suppression des agences fouraas, rationalisation des dépenses fouraas, promesse fouraas, lépp fouraas. Man leen wax leen ma lenn lu Sonko wax bu mu nekkee opposition, bu mu ñëwee mu réaliser ko, mu def ko. Boole ku ko kenn boobu ba léegi def naa une heure de temps maa ngi wax, kenn génnewul lenn lu Sonko waxoon ci bu mu nekkee opposition ne bu ñëwee toog def ko, mu def ko. Bu gën a ndaw seetlu ngeen, kenn waxul kenn. Ci début ba laay wax, génn leen ma lenn lu mu waxoon ci jamonoy pouvoir, promesse, mu def ko. Loolu nag dara gënu ko rëy ci gàcce. Ñi lay défendre sax ndeysaan mënuñu la défendre. Gàcce ci saaga rek la ñuy am ak fen ak sos kat yéen muy fen. Mais xoolal ba léegi kenn dindi ko. Ci début live ba laa ko wax. Wax leen ma lenn lu nekkoon promesse électorale ci Sonko mu ñëw def ko. Caisse noire bi fouraas wax naa ko, mooy caisse noire. Donc kenn duñ ko dindi. Donc on continue. Léegi nag kooku noonu di leen wax waxu rationalisation mooy noose alalu réew mi. Nee naa leen lu gën a garaaw, dem ba Dubaï di fa jënd appartement, ba jënd appartement boo xam ni Amadou Sall ak ki nga xam ne mooy Mohamed Dieng dañoo xam ki ko moom.
Sonko nag moom jàppul woon ni ñoom xam nañ ni Amadou Sall xam na ku moom appartement bi ak Mohamed Dieng. Affaire ba mujjee, Sonko jënd fa appartement Dubaï. Am na appartement Dubaï bu mu fa jënd à coût de milliards, millions d'euros. Am na appartement bu mu jënd Abu Dhabi. Ñaari appartement la amagum, benn bi Dubaï la, benn bi Abu Dhabi. Mais bu Dubaï ba dafa fekk ñoom Amadou Sall bu muy laajte di remonter affaire yi ba ki kay jaay kooku, ñooñu dañoo xam Amadou Sall, dañoo xam Mohamed Dieng. Affaire ba tasaaro ba yegg si ci ñoom Macky Sall ci ba mu yëg ni Sonko ngi fii Dubaï di jëndi appartement. Moom mi di wax naan fonctionnaire mënu doon milliardaire, moom ma ngay jënd ay appartement. Ñu ne ko defal déclaration de patrimoine, mu ne xalaatuma ko. Publier ko publiquement, mu ne xalaatuma ko, bu ma koy def dëkk bi rey ma, xalaatuma ko. Affaire ba monté monté information ba gars yi xam ne Sonko ñëw na Dubaï dafa jënd appartement ak Abu Dhabi. Am na ñaari appartement Sonko, Dubaï, Abu Dhabi. Noté leen Dubaï, notel de Abu Dhabi. Samay wax moom jalu muus la, ñu ngi noonu, kenn du ko dindi. Mu yor alal goo xam ni ñëpp wax nañ ne ko boo dee góor Yàlla defal déclaration de patrimoine, mu préféré doon góor jigéen ne duma ko def, duma ko génne publiquement. Képp kuy góor ne ko yow bu dee góor nga, li nga wax dëgg la ci yow, doo sàcc, déclarer sa patrimoine publiquement. Mu xam ni moom sàcc na alal gu bëri di sóob Sénégalais yi, que amul fitu def déclaration de patrimoine, ndax xam ne bu koy def di dee. Génnewu ko publiquement, mu teg ci bakkanam ne xalaatuma ko. Te ñëpp ne bu dee góor nga, bu dee li nga wax dëgg la, yi ngay gëmloo Sénégal yi ku dëggu nga, ku jub nga, defal génn sa déclaration de patrimoine, defal. Yow mii sa alal li nga moomal sa bopp, ñi ma ngaa def déclaration patrimoine. Lan moo tax moom muy alalam mu moomal ko boppam, mu ragal a def déclaration de patrimoine ci koo xam ne nee nga yow Sankara nga, nee nga yow Lumumba nga, nee nga yow Kenyatta nga, yow musoo sàcc dërëmu kenn, loo am yaa ko moom, loo am yow nangam nangam, lu ne nga ñëw bàkk ba di ko jaay sa bopp, def sa CV bopp ne moom benn kër laa am, te c'est faux. Unité 26 am na fa kër ba ko mujjee jaay kër. Boo demee unité 26, rond point 26, booy wàcc noonu mel ni kuy dem wetu, nu mu tudd, cité Damel, am na benn kër goo xam ne am na fuuru mburu, Sonko moo ko moomoon. Boo demee Sacré Cœur, Sacré Cœur, Sonko amoon na fa kër. Ñii mu jël tasaare, lii mu jël jaay, lii mu jël ay terrain, du jeex du xaaj. Mu ñëw gëmloo Sénégalais yi man moo ma daara bii laa yor, dama ko loué yor ma nangam. Léegi nag lu gën a graaw mooy lan? Lu Sénégalais yëpp war a xalaat. Rupture moom kenn waxu ko. Ñii dañoo ñëw gën a doggali, sonn, sàcc, lépp lañ sàcc, lépp lañ fi de. Mais nguur deful 2 ans ñu def ñu xool lu ñu sàcc. Mais fii ak 5 ans di ngeen gis gars yi nañ ñëw def, di ngeen gis ñu sàcc guñ sàcc ci réew mi. Te nee naa leen Sonko lu gën a graaw mooy nitam bu sàccee, buñ ko ko waxee, bu ñëwee da koy laaj xaalis. Nee naa leen Abbas Fall bu mu dóoree 5 milliards, bu mu amee ci 5 milliards ci ASER, ba mu ñëwee moom lañ campagne seen élection législative, moom lañ campagne. 5 milliards la dóor ci ASER. Ba ko Sonko wooyee ci ruq ne ko 5 milliards yi daf cee da ko cee joxol paar mu jël. Birame Souleye bu mu mujjee dem France di fa lijjanti gisanteeg waa BP ci affaire pétrole bi, ñooñu jël xaalis bu weex jox ko xaalis bu bari. Am ay nit yu mën a fen ñu woo Sonko ne ko Birame Souleye BP hôtel bu mu nekkoon nag tout gisanteeg autorité BP yi ci suñu pétrole bi, di jël nañ alal gu bari à coup de milliards, xaw ma ay à coup de millions du moins en euro, jox ko ko. Am ku woo Sonko wax ko ko. Ba Birame Souleye wàccee, Sonko da ko woo téléphone na ko kaay, da ko dégg naa France daje nga ak ponkalu BP yi, mooy ñiy jaay pétrole bi, ñiy jënd pétrole bi rek di ko jaay. Na ko yëg naa ni jox nañ la xaalis bu bari ci suuf, loolu laa bëggoon nga teg ko fii, ñu xool nañ ko séddoowee. Birame Souleye génn xaalis ba teg, séddoo na ko Sonko. Birame Souleye may dégg bu baax, Loolu beneen dossier la, bu neexee tam mun naa ko leeralal. Ñaa génne hôtel ba mu nekkoon ak waa BP yu mu gis ak xaalis bi ñu ko jox temps lépp Sonko encaissé. Donc ñoom ci lu ñu nekk mooy dañuy supprimer ay agence, dajale ay agence, nangam yëpp caaxaan yi kese la, dara amu ci, rien amu ci. Léegi nag loolu yëpp ñu koy dund di muñ, làq ko suñu xol yi, neexul ñu boole ci léegi di dugg biir université di écraser ay étudiants ndax ay affaire bourse yu ñuy réclamer yor. Waaw, léegi ka la ñu expliquer lii après toj ma dem, parce que du ci bëri nag wax naa leen ay dossiers yoo xam ni développé wu ma ko, mais ay dossiers lañ, ay étudiants yuy réclamer bourse wala ay rappel bourse, mooy yu ñu leen fayul bourse la ba léegi rek, mooy réclamer bourse. Gars yi ñooy jouer avec les mots, état amulul dara étudiants yi, c'est pas vrai, da ngay fen. État bu amul, bu étudiants yi doon jot seen lépp, kon affaire bi leer na, leer na nañ. Kon ay duul tooy xepp la. État bi moo njëkk a génn dagg bourse booy yi, booy yi kaas, mu def benn note ne xaalis moo amul, moo tax ñu jox leen ay demi bourse, desel nañ leen. Booy yi génn nañ fi maintes fois di grève, di xeex ndax amuñu bourse, joxuñu seen bourse. État menteur, manipulateur génn naan la fay nañ bourse yëpp, dañuy fen. Bu ñu fayoon bourse yëpp, booy duñ génn di xeex di wax waxu rappel. Joxuñu leen seen rappel, booy amuñu xaalis. Ñuy jóge Tamba, ñi sañuy rakk, sañuy doon, sañuy sët, sañuy jarbaat, ñuy jóge Gosaas, ñuy jóge Fuuta, ñuy jóge Bambey, ñuy jóge Matam, ñuy jóge Podor, ñuy jóge fu ne, ñuy jóge Kédougou, ñëw di jàng si, nekk ci université bi, dëkk fa, war a am paaka, néeg yëpp war a am paaka parce que fa lañ dëkk. Potu meew duñ ko dajjee seen bëñ, paaka lañ koy dajjee. Buñ jëlee seen mburu, buñ leen ko joxee ak ceeb bi, ñu jël mburu mi, dañuy dem jëndi ay potu kii yi, potu nu mu tuddati, yàgg nañ ko def, corned-beef yi, ay potu corned-beef yoo xam ni kenn du ko dajjee bëñ. Donc université, néeg yépp dafa yàgg am paaka, néeg yépp dafa yàgg am jaasi. Waxuma di xeex de, dafa yàgg am jaasi. Ñi fréquenté université xam nañ ko. Moo tax képp ku mus a jaar université génn nga ne da ngeen di duul. Université ya fa yàgg am paaka parce que ñoom seen bëñ yi duñ ci dajjee potu meew yi ñuy jënd pour jënd cere ji def ci. Sardine yi buñ ko dajji paaka, dañuy yor paaka ak leneen ak leneen bu ñu xam ni dañuy soxla paaka. Léegi nag loolu la ñuy ñëw dagg, jël paaka jàmbur yi ak jaasi jàmbur yi, booy yi taf ci naan ay chambre 25, chambre 35, chambre di wax waxi dof. Jàpp ni ñu ak seen potu lait concentré yi dañuy yor paaka. Képp ku jaar université xam na loolu, xam na sardine yeeg corned-beef yeeg, wala nga fréquenté fa, xam nga ni néeg yi day fa dell, néeg yëpp am nañ paaka parce que dañ fa lañ dëkk. Foo dëkk nag sa waay di jënd loolu lekk yow, di nga am paaka, di nga am paaka mburu, di nga am li nga xam ne moom nga ay instruments yi ngay utiliser pour li nga yor. Ñu dem jël paaka jàmbur yi, récupérer di tafa, mel ni ñu ay étudiants yi doon rayante. Bu doon dañoo yor ay paaka, lu tax rayante wuñu? Benn étudiant rayagul benn étudiant, benn étudiant rayagul benn étudiant. Policier mooy rey étudiant. Kon kay paaka yooyu, bu dee ay paaka yu ñuy kii, lu tax rayante wuñ ci? Lan moo tax kenn deewu ci? Kon ay kàcc la. Képp même Bamba Cissé biy ñëw di fen xam na ni université moom ci boppam chambre am amoon na paaka. Diomaye mii nekk président xam na ni chambre am université amoon na paaka, parce que dajjiwul corned-beef yi ak potu meew yi ak bëñam nii di ko dajji. Am na jaasi parce que am na ñoo xam duñ tabaski ji, bu ñu demee jor seen jaasi toj seen i yàpp, wala nga jënd yàpp am yàq toj ko, wala jaasi bu ndaw yooyu ñu taf mooy jaasi yàpp yeeg yooyu. Yooyu yëpp ñu filmé ñu ko, jël ñu di ñu gëmloo ni ñii ay criminel lañ, dañ doon reyante dañ doon jamante. Communication désastreuse de bandit, ay fenkat éhonté taxaw. Ba pare université codification yi tam noonu la mel, mooy chambre yi. Yàgg nañ Ousseynou Assane, maa ngi leen di ziar, Assane Soxna, ay ndigga ay jaar nañ fa tàngal fa, parce que ñooñu codification da doon metti guddi gi yëpp. Man taxaw naa fa xeex ba tay codification.
Ànd ak Assane, ànd ak Ousseynou, ñu génn ci codification yi. Gars yi, Assane moom lim cakku la yoroon, lim cakku. Waa Keke Ndoye yor ay jaasi. Ñoom kii yi ngay gis nii, sama doomu ndey, muy directeur kuddu tey, moom fekke na ko, xeex na ci ba taay, dugg na ci sax kaso. Ablaye dugal na ko ci kaso, muy Ndeene Mbodj. Xam na lan mooy ngénte tubaab, mooy jotu leen seen bourse, dëkk bi metti, ngeen dem dugg ci restaurant yi, serviru, lekk ba suur, dem seen yoon, parce que jotu leen seen bourse bi ngeen di dundee. Loolu la ñuy wooyee ci université ngénte tubaab. Codification yi bu ñëwee pour chambre yi, xeex moo fay am. Waa Keke Ndoye génn, gars yi braay jami, braay jami, gars yi nappaate. Assane bu defee ni mu dóor lim cakku bi tax Assane soxna cak cak cak, dóor lim cakku bi, wëndeel cak, dugalaat, cak cak cak, dugalaat, napp gars yi. Moo tax nu mu metti codification, nu mu tar tar, Ousseynou ak Soxna, Assane Soxna dañuy génne ay chambre. Nu mu tar tar tar, Ousseynou Soxna ak Assane Soxna, junni nit topp leen nag pour ñu wutal leen ay chambre. Codification, nga gis jigéen ñi ñëpp: "Grand, wutal ma chambre, grand." Pour liste bi, pour nga dugg ci, gars yi dañuy fanaan ay guddee guddi. Étudiant dafa yàgg sonn Sénégal. Moo tax nit bu jàpp, gouvernement bu ñëw rey leen, ndeysaan. Gouvernement bu ñëw rek tam leen dëmm, coller leen étiquette, def leen ay victime, rey leen. Ku ci réussir jàmm nga. Journée sans ticket moom mooy ngénte tubaab. Léegi nag suñu étudiants yi, même chose, seen grand yi fa jaar yëpp loolu lañ def. Moom mooy néeg yoo gis, chambre yëpp amoon na paaka. Ñii ñëw jël paaka yooyu, paaka mburu yeeg paaka yooyu, taf ko, naan leen ay agresseur lañ ak reykatu nit lañ, te ak paaka yooyu musul rey étudiant, musul rey étudiant. Saa yu étudiant dee, policier ko rey wala homme de tenue ko rey. Kon loolu mooy wane ni ay kàcckat lañ. Bamba Cissé, menteur éhonté, monté loolu, ñu taf ay photo, ñu taf ci ay note, naan chambre tel, chambre tel, chambre tel. Muy ay duul yu flagrant. Muy benn. Ñaar, leneen lu ci gën a garaaw, malgré lu salte yooyu yëpp ñu def, ñi ñëw naan ay force occulte, ay nit ñoo jóge fee, ay force extérieure di leen jox xaalis pour ñu lakk université. C'est pas vrai, demewul noonu. Booy dañ leen fayul seen bourse, ñu toog xonet sonn. Comme nu mu yàgg amee, ñu ne gars yi kaa leen def journée sans ticket. Loolu gis ngeen ko ci internet. Booy loolu la dañ ko njëkk a réclamer, journée sans ticket, journée sans ticket. Gars yi daw tëj restaurant yi, ne leen doo leen ko fi defee. Tëj restaurant yëpp, ne doo leen fi defee journée sans ticket. Joxoo leen seen bourse, amuñu xaalis, jóge ci ay région sonn, mu ñu ñibbi seen kër yi parce que seen papa dëkkul Dakar, seen yaay dëkkul Dakar, seen maam dëkkul Dakar, seen ñu ñu nekkal ñëpp dëkkuñu Dakar, amuñu fa mbokk. Buñ fa jógee dañoo war a dem ñibbi ji Koungheul, wala dañoo war a dem ñibbi ji Kolda, wala dañoo war a ñibbi ji Tamba, amuñu ay mbokk foofu Dakar, parce que Dakar dafa xat. Nga tëj université yi, amuñu pour ñibbi seen kër yi. Tëj nga restaurant yi, amuñu possibilité ñibbi seen kër yi pour lekk. Ñu nekk ci biir université bi di maajaal. Nga gis ay étudiants yi nekk ci université bi di maajaal, teg ay cin di togg comme màggal, comme màggal laa la di togg, comme fête di togg nii di maajaal. Booy bañ ne la, mais gars yi di leen menacer, dañuy taal kii bi, dañuy taal restaurant yi, dañuy taal restaurant yi, taal restaurant yi rek. Gars yi mel ni ñu xiif, yónnee 20,000 policier, fekk leen foofu di leen massacrer, di dóor, di rey, di kii, poy di naaw kër te lu ne def sale boulot bu salte, génn fen comme Antoine ñàkk jom, taxaw di jéem a wut lu ñu lay di ko légitimer. Il a fallu Sénégalais xëpp ci nday kaani, marquage à la culotte, saaga seen nday, ma génn saaga seen nday, seen yàllay Sonko, saaga seen nday yàllay Jomaay, saaga seen nday, massacré leen ba dëkk bi yëpp di riir, ba ñëpp taxaw na ñëpp bi nga saaga, may dëgg seen nday ba ñu plombé. Dama koy wax sax, di dëgg seen nday, këf nday seen xuur Sonko beeg Jomaay, teg ko nii boxam ndayam ba dëkk bi di riir. Ñun moo laa ñu daggal seen nday ba mu dëkk bi ne selaw. Ñu doog a génn naan ay jox nañu enquête bi dik mu kii mu indil ñu ay nangam mu nangam nangam. Kon fii amul ay doome xaram kese Yu seen baay ak seen yaay jur Sénégal. Ñu gore nga fa, ñu dëggoo nga fa, ay bañkata nga fa, ay patriote nga fa, ay combattant ñi nga fa, ay ñu loof seen dëkk nga fa, ay ñuy xeex injustice ñi nga fa. Yoru leen ay xar ak ay bëy kese composé wuñ la population sénégalaise. Ñu leen gën a gore nga fa, ñu leen gën a dëggoo nga fa, ñu gën seen ndey nga fa, ñu gën seen baay nga fa, ñu leen gën a juba nga fa. Kon mu ne leen fi nekk foog ni Sénégalais yépp ay doome xaraam lañ, ay xeet lañ, ngeen di saw di leen ko jox ñuy naan. Loolu du fi am. Dina am ñu baax ñu taxaw ne leen doo leen ko def. Kon même chat yeeg même chien yi, même va-et-vient yi, même peine yi, même haine yi, même ennemi yi, ñoom ñoo fi nekk. C'est une continuité, c'est pas une rupture. Sonko nous a menti, c'est un très grand menteur, c'est un mythomane éhonté. Diomaye Faye nous a menti. Ces deux-là vraiment méritent la pendaison. Ils ont trahi la nation sénégalaise, ils ont trahi suñu révolution, ils ont trahi suñu combat citoyen. Ndax liñ ñu waxoon, ñun jàpp ñu noon àdduna dina dox ba université ñoom seen bopp ñu yor nguur dafa yóbbi policier, dafa yóbbu force de défense et de sécurité, ñuy massacrer suñuy étudiants yi nga xam ne dañ leen jàppale woon. Bu ñu toogee ci nguur gi, ñu étudiants yi liggéey nañ ci part bu rëy rëy rëy. Léegi lu gën a grave nag, assumé wuñ seen niveau de responsabilité, ñu génn di saaga la population sénégalaise, di def ay conférence à la con, di mentir devant, éhontément devant face monde bi yëpp, di duul duul yu tooy xepp, di fen fen yu tooy xepp. Nit nag, man maay saaga seen ndey. Xam nga tax ma saaga seen ndey? Y a eu mort d'homme. Dama ne Sonko ku dëgg ndayam la, Sonko ku ubbi data ndayam la, Sonko ku ñàpp lëfal ndayam la. Parce que man nit lañu rey, nit bakkan dafa fort. Bakkan ku caaxaan ba ñu rey nit, ku foowe ba ñu rey nit, boo demee Yàlla toj sa cottu ndey. Dama ne ku foo caaxaan def ci ay mbir ba ñu rey nit, boo demee Yàlla dina toj sa cottu ndey. Dama ne Sonko ku katt lëfal ndayam la, ku toj cottu ndayam, ku trahir suñu révolution la. Diomaye ku dëgg ndayam la, du ñu cottu ndayam. Bakkanu Ablaye Ba moo leen gën, ruu Ablaye Ba moo gën seen ndey yi, gën seen baay yi. Ñu dëgg seen ndey lañ, seen bakkan rek la ñu topp. Ku fi rey nit ñu xam ko, nga bokk ci doon complice, dinañ katt sa ndey. Lijjantuñ benn doome xaram na non mi ngi saaga. Dama ne katt la fal ndeyu Sonko laa la wax, cottu la fal ndeyu Sonko, du dëjëw ndayam. Ils ont tué une personne. Seen manque de respect notoire bu ñu am ci population bi, ñu xool ba ñoom ci seen régime ñu rey ci ñu ñàpp seen nday lañ laa la. Sonko ku katt la fal ndayam la, traître bu toj cottu ndayam la, daggate leen yóbbu. Sonko ku ubbi data ndayam la, du lëfal ndayam. Man mi xeexal ko bañ maa tax. Sonko du lëfal ndayam, du cottu ndayam laa la wax, du dëjëw ndayam. Saa yu may génn rek kat ci ndayam, ndax Ablaye Ba xajoon na fi. Waxuma sax ñu mu trahir, waxuma sax 87 morts yu mu trahir, ba léegi y a pas justice. Ku dëgg ndayam la, ba léegi y a pas justice. Loolu rek waroon nañ ci toj cottu ndayam. Loolu rek lu ko nit yi xeexal, nit yi dee, ba léegi amul justice rek, waroon nañ ci katt la fal ndayam, génn ko fi. Ndax képp ku dee pour moom la woon, moom nga doon xeexal, ba léegi y a pas justice. Ñu boole ci ñu toogaat encore di écraser ay étudiants ba fay rey ay nit, ñu ñàpp seen nday lañ. Man maa ko wax et je le réitère, maa ko kattal la fal nday wax. Sonko ku ubbi data ndayam la, ku ñàppa ndayam la. Saaga laay bu ma ko jekkoon katt la fal ndayam, parce que bakkanu doomu aadama lañ xool ba mu dee. Ci lañ bokk, ñoom ñoo fa yónni policiers yi, ñu écraser leen, yàq leen, gaañ leen. Ñun kattan ñu lëfal ndayam lijjanti Sonko. Ruu kooku moo gën foofu. Mi ngi ay benn doomam deewul, benn doomam deewul, mi ngi dox ay soxlaam, këram amul dëj. Responsabilité bu rëy la ci am. Seen niveau de responsabilité nañ ko assurer. Ñoo nekkoon fii premier ministre ak président, am xale bu ci dee, xale bu ndaw, jantal boy, deuxième année, di reyante, di fight, dee ni ñu suul ko. Moom jeexal na, suul nañ ko, jeex na. Ay nit taxaw di dugg ci avion président di wëndaala ko kii yéen kii doo maay katt seen ndey, maay toj seen cottu ndey, muy Sonko di Jomaay, doomu xaram yi, doomu ñàpp seen ndey, workat yi, traître de la dernière heure yi. Seen dëjjaw ndey saa yi yeewoo, Sonko ak Jomaay, seen dëjjaw ndey saa yi yeewoo.
Seen lëfal nday saa yi yeewoo. Sonko du cottu ndayam, simple nit la, day di puub, di doxot, di saw, di katt caga, lépp lay def. Du dëjëw ndayam. Du dëjëw ndayam, katt caga jeeg taxawaaloog du kese, du dëjëw ndayam. Sonko du sarab ndayam. Ku ko xam doo ko jox cër, doo ko respecté. Du sarab ndayam. Fenkat la, am na mandargay duul, lu mu wax yëpp du ko def. Bëgg na jigéen, caga la, taxawaalukat la, du wax lu mu def, du dëjëw ndayam, amul benn qualité bu mu am. Alal gu bëri la am, di duul, di wax naan amul alal. Alal gu bëri la yor, lot of fucking money, ñi muwul def déclaration de patrimoine publiquement. Sàcckat bu toj cottu ndayam la. Sonko musul assumé. Bu mu ñëwee ne affaire, bu mu demee Assemblée nationale, Sonko neen du laal salaire am, dama kaa dagg. Te koo xam ne nee nga yow amoo beneen liggéey de. Bu nga nekkee inspecteur et domaine, da nga doon lekk sab salaire, parce que boobu kenn xamu la. Non, Sonko vrai doomu xaram la quoi. Sonko, il faut nga nekk doomu xaram dëgg pour mu mun la fowee, wala nga nand ay fenam, xam di ko muur, di ko sàng sutura. Te déglu leen de, inspecteur impôt et domaine musul jiite kenn. Musoo dégg ne Sonko partagé na salaire am. Inspecteur impôt et domaine, musoo dégg ne Sonko partagé na am amam. Mu ne sarax dugg ci politique bi. Comme amoon na xaalis, léegi mu lu mu njëkk a doon moom mooy député. Ci koo xam ne nee na amul xaalis de, da ko yàgg wax, man awma xaalis, awma dara. Ñu salaire député nga xaaj ko trois parts, nga ne benn bi yow la, lu ndaw, nga ne beneen bi dama koy jox les femmes transformatrices, nga ne beneen bi dama koy jox les pépinières Kaolack ak Dakar. Ci loolu nee na, ci loolu la dundee, ci yore la njabootam, ci la fayee courant, ci la fayee ndox, ci la defee lépp ci àddunaam. Comme ci politique la dugg, politique naxaate la rek, naxaate la. Donc léegi lu mu njëkk am tam ne damay partager, ñëw ne i ak kii ku baax la, mais léegi da nga naan waaw, kii bu joxee salaire am lu mu war a lekk, te pourtant mi ngi lekk ba naaj di dund de, yor oto yi tooy. Un, deux, ñu dem. Mu jóge foofu, après mu la lan, premier ministre la doon. Même chose la wax, nee na xaalisam moom laalu ko, na lépp lay maye. Ay voilà, ñu defar seen CV bopp, les jeunes entrepreneurs de Sénégal, du Sénégal la may sama salaire yeeg yooyu. Ok, waaye léegi ce qu'il faut demander mooy, waaye mais yow Sonko, yow sa alal yëpp da nga koo maye, waaye yow alal gi nga yor kon foo ko jëlee? Xanaa da ngay masi, xanaa da ngay luxus, xanaa da ngay masi. Yow doo laal sa salaire, salaire moom da ngay maye lépp. Yow da ngaa baax, philanthrope nga, da nga am yëpp ngay maye. Waaye léegi lu jaral laaj mooy sénégalais yi buñ dul dof, ay mbaam juruñu leen, dañ la war a laaj, waaye yow li ngay liggéey yëpp da nga koo maye, waaye léegi yow ana li nga moom? Ana li léegi yow li ngay dundee, di ci fay ak di ci gérer say affaire lépp, ah, ay millions yi nga yore yëpp yi ngay, mais léegi loolu foo ko jëlee? Ah, man de bu dee sama salaire gi may liggéey war cee fay courant, war cee fay ndox, war cee dund, war cee yónnee sama njaboot, nee naa bugguma ko. Waaw, mais kon kay am naa beneen issue fu may jëlee xaalis. Léegi fan la? Loolu mooy blanchiment de capitaux di. Loolu mooy blanchiment de capitaux. Waaw, fan la jëlee xaalis? Sa salaire may nga ko. Waa léegi dof yi duñ ñëw nag, wee Sonko may na alalam yëpp, dinañ ndeysaan. Waaw, ok, may na lépp. Léegi moom, léegi lu muy dundee ak njabootam, lu muy dundee, fu mu koy jëlee? Fu mu koy dundee? Fan la koy jëlee? Loolu yëpp nag mi ngi fi. Au moment où nag ñi lay wax ay rationalisation des dépenses, di massacrer suñu étudiants yi. Fii moom jàmm doo leen ko fi am. Vous allez souffrir en silence. Parce que man moom maa ngi fi. Ni ma ko defee woon ci Macky Sall rek laa koy defee. Vous allez souffrir encore. Parce que dañ génn Dakar seen ndey, xëpp ci ndey kaani, wax yoole, te dina gën a garaaw. Yeneen ak yeneen dina ñëw. Sénégalais yi dinañ téye seen gémmiñ yi, dinañ fatt seen noppi naan kàtt lefal ndeyam, lii xew na ci réew mi. Lépp day feeñ, lépp dina tegu fii ci table bi. Billahi wallahi wa taala, lépp dina tegu ci table bi, lépp. Barke alxuraanu karim. Lu dul duul def ko, lu dul duul def ko. Musul maye tus, day fen ba pare. Même bu dee day maye, léegi moom bu maye ba pare, ana xaalisam? Ah, fan lay dunde? Ci lan lay dunde? Donc yooyu yëpp da leen di foowe rek, da leen di caaxaane, mais on se connaît dans le ruq. Ñun, On se connaît bien dans le ruq. Man daal maa ngi wax boobu ba léegi, kenn dindiwul li may wax, kenn ci ñoom tontuwuma. Duñ ma laal, duñ ma jege. Waaw, léegi nag moom le clanisme, l'idolâtrie, jaamu ay nit, loolu moom day jeex. Dinañ màbbal ndey lépp, lépp xërëm gi yëpp la ñuy màbbal. Yàlla moom bu demee ba nit yi ne ko fa ñukk, commencé di idolâtrer ay nit, di leen jaamu ne ay xaj, Yàlla dina yónnee ay nit combattant ñu taxaw toj ndey lépp, daana xërëm yi, màbbal tout, wan leen ni kii déshabillé ko ba mu set nag, kii du tëjëw ndayam. Fi Yàlla kese fi ne, moo xam lépp, mën lépp, fekk lépp. Kii du sarab ndayam, sàcc bu mag la. Mi ngi ay terrain yu bari, titre foncier yor na ko, mi ngi al addunay alal. Tax na moom fu ñu ko wax mën a maye na salaire am, te mu ngi dund ba léegi, nekk ci jàmmam, yor laara fokkin, di dawal ay huit huit oto yu toog xëpp rangale, jël ay doomam yóbbu bitim réew. Te boobu ba léegi benn doomam génnul de, benn doomam kenn génnewul, benn doomam ne Sonko doomam newul bitim réew. Sandu leen lool de, loolu rek moo ma neex. Moo tax man fu ma tëdd nalaw, ndeysaan, nalaw yu neex laay nalaw, fu ma tëdd nalaw. Man damay wax xëpp ci kaani ba mu rafet, génn ay information yu garaaw teg ne kan mooy dindi lii, kan moo mën a dindi lii. Loolu moo tax fu mu tëdd damay nelaw, man na maa daqan nelaw, damay nelaw ba nice. Parce que Alxuraan, yow samp live, xëpp ci kaani, wax, génn ay affaire, loolu mu siw te kenn doomu ndey, kenn sa baay juru la nga ñëw dindi samay wax, teg fi sa wax. Waaw, léegi nag kon gars yi, les rêves sans plan ne nous amènent nulle part. On tourne en rond. Fen yi fi Sonko def ba léegi 2 ans et quelques, léegi 2 ans 6 mois, amul dara lu bees, rien, nada, tous, nix, rien. Xool leen Sénégalais, tey lañ gën a xoox, tey lañ gën a sonn. Au moment où Sonko, immeuble Bourgi, boo leen fa demee, devant clinique Cap, foofu Sonko jël na fa appartement pour sa deuxième femme. Waaw, boo demee, lu ma lay wax la, déglu leen de, dama ne Sonko, immeuble Bourgi devant clinique Cap, boo fa demee, am na fa appartement bu mu yóbbu ñaar la, mu toog nice, tranquille, mu koy gérer. Jël na ay doomam ñaar ak kenn ku jigéen. Wax naa kenn ku jigéen nag, nday Xadi, kii juru ko, Xadi juru ko, Aana juru ko, doomu njaaloo la. Mooy ku jigéen kooku mi ngi fii Canada di ma dégg, xam naa yaayam. Mohamed Sonko moo fi nekk muy taawam, ak doomu njaaloo bu mu am mu indi ko fii, ñu ngi fii jàng. Soin bu mi ngi Portugal. Donc ñun suñu doom yi nekk biir université, parce que gis ngeen ñu ne doomam am na bac daaw, wax nañ ñu ko fii. Kenn gisul benn doomam bu amoon bac daaw bu nekk ci université Saint-Louis fu baayam jàngee, wala université Dakar fu Jomaay jàngee, gisu leen ko fa. Ana ay doomam? Moom am na fulla. Bu xeex jotee, doomam xeexul, doomam deewul, doomam suuluñu ko, benn doomam gaañuwul. Doomam yëpp dañ buñ ne ko day jàngi, ñi bañ, dafa duggalaat doomam ndànk ne: "Ay, jël leen yéen doomu xaram, jël leen, jël leen, kat leen nday réew mi, na tàkk, na tàkk, kat leen nday la." Doomam mi ngi toog di seetaan ci télé bi. Ñun suñu doom yi ñuy taalee réew mi, ñun ñu jël leen, jël leen, moom doomam mi ngi kii. Léegi doomam boobu mu sàmm, ñun ñu rey suñu doom yi, moom doomam boobu moom yóbbu na ko kaaw, mi ngi jàngi bitim réew. Léegi ñun suñu doom yi ba léegi ñu ngi leen di massacrer ci suñu biir université yi. Donc loolu lu doy waar la, loolu lu yéeme la. Waaye ñun dinañ fi nekk, incha Allah, ci suñu combat di leeral lépp bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu jàpp leen ko ni ñun dinañ fi toog pour xeex loolu. Rupture slogan kese la, gëmuñu ci dara. Partisanerie moo fi am, cogg ay góor yuñ def góor jigéen, ñuy cogg doon ay jàgg. Mais fii ku fi bàyyul di layal ay puissance face aux plus faibles, doo jóg ci gàcce. Ku fi défendre ay puissance ci face aux faibles, devant les faibles, Yàlla dina la yàgg toroxal. Ñun, on sera toujours du côté du peuple sénégalais. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni combattant moom, man ba bu may dund sama dund, sama ngir dund, ba bu may dee, je défendrai Ma patrie. Tant que maa ngi fii, sama patrie kese lijjanti moo koy dox. Lu ma gis ne arrangé na sama patrie, ma taxawu la, jàppale la, tooj la, tungoom la. Nga toog di def yëfu PD, yëfu góor jigéen, ma fekk la fa, toj sa cottu ndey, daqaar sa ndey bien bon. Kon nag gars yi, di leen bégee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, di leen wax ni le combat continue. Ñi ngi fi, dinañ leeral lu bëri bu soobee Yàlla avec le temps. Mais pour l'instant, le gouvernement de Sonko et de Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ont failli. Ils ont trahi notre révolution, ils ont trahi cette révolte populaire, ils ont trahi notre farouche combat civique et politique. Ils nous ont trahis, ils nous ont menti. Et ñun ñi àndoon ak ñoom, ñiy dige, dige bor la, ñàkk ko jëfe wor la. Dañoo dige ba sonn, bor la, ñàkk nañ koo jëfee, dañoo wor. Donc ñooñu ñun dinañ fi nekk di leen remettre en ordre, di leen lijjanti ba mu mat sëkk. Kon nag merci à tous les patriotes sénégalais, à tous les combattants loyaux, dignes, intègres sénégalais. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm et di leen wax ni à bientôt, incha Allah. Ñi ngi fi, ñi ngi suivre bu baax, ñi ngi déglu, ñi ngi xool lu am rek dañ indi tegal leen. À bon entendeur, salam, peace and love and I'm out ya. Alright, bége.